Asalaamaaleykum Gambia, asalaamaaleykum Sénégal, auditeurs yi, na ngeen def? Mbaa yéen si jàmm?
Mbokki Gambia, maa ngi leen a nuyu nuyoob jàmm, nuyoob yërmande, nuyoob barke, fii ci Freedom Radio ak seeni mbokka Saliyu Njaay. Ñu am mbégte gu mag dellusiwaat fii di waxtaan ak yéen. Bési tey bi daldi tolloog bésub dimaas, di 15 ci weerub septembre atum 2024. Comme nan ko xamee ci kàllaama angale, tey la Sunday di 15 of September 2024. Mbokk yi, tey ñoo fi amaat beneen waxtaan bu am solo. Ñu daldi bàyyiwaat leen a xel. Mbokk yi, nen leen xoolaat réew mi. Réew li ko mën a yóbbu kanam ñaar donga leen. Benn, dindi fi lépp loo xam ne mooy gàllankoori réew mi, daldi ko rampalaase ak lépp loo xam ne mooy njëriñi réew mi. Den war a xoolaat, seetaat, gestuwaat gàllankoori réew mi ci mbépp fànna. Te den war a xoolaat, seetaat, gestuwaat bu baax a baax a baax lépp loo xam ne mooy li koy saafaraal ci mbépp fànna, ngir réew mi suxaleku, réew mi taxaw, réew mi mun a naat, Gambia mun a yegga ñun ñépp fan bugga mu dal di yegga, réew mi mun a dem, nga xam ne su boobaa buñ puusee rek réew mi dal di dem. Ndax Gambia réew moo xam ne la, barke buur Yàlla moo njëkk a jiitu, ñaani niti diina yi toppa, booleeg ñaani maam yi. Ndax sa dëgga-dëgga ñun dara manqué wuñu, te sa dëgga-dëgga ñun dara jombuñu. Lépp loo xam ne lu nit aajo woo la fii si àddina pour réew mi mun a dem kanam, sa dëgga-dëgga buur Yàlla defal nañu ko ba noppi. Bu nu xoolee géej yu nangu ak lépp loo xam ne mu ngi sa biiram, suuf su naat ak lépp loo xam ne mu ngi sa biiram, teg si dolli buur Yàlla may ñu xel. Xel rekk koom-koomi boppam la. Bon, suñ jëlee suñ xel mi, xelli ko, nas ko, ñaw ko, daas ko, nàmma ko, binda ko, waxtaanee ko, jàngale ko, teg si dolli di ko jëfoo, dinañu jural ay njëriñ yoo xam ne suñ njorta sax musu fa woon a yegga. Waaw, ñun Gambia, lu tax ñu am xéewal yi yépp te mënu na lijjanti réew mi? Lu tax? Buñ xoolee mbéy mi, nappa, wérgu yaram, dëkkuwaay, dundu gu seer, ut liggéey yu jafe, école yu seer, garab yu seer, kër yu seer, tilim tilim, nawet bi, mbalit mi, jàngoro, ndox mi ak courant gu jafe. Ñun ñu ne sa dëgga-dëgga nit ñi dese nañoo békk, te sa dëgga-dëgga nit ñi dese nañoo kontaan. Bon, ana lan mooy saafara si? Xanaa bon du def lu dut daldi dem rekk jëli ki nga xam ne mooy sun gan tey, te gan gi du kenn ku dut Honorable Sulayman Saho, National Assembly member bu Badibu Central. Moom mooy sun gan. Bon donc mbokk yi, duma def lu dul daldi ànd ak yéen, ñu daldi dem jëli Honorable Sulayman Saho. Honorable Saho, maa ngi lay nuyu, di la santa, di la gërëm, di la jox sa wàccuwaay ba mat sëkk, te di la dalal, di la yaatal fii si Freedom Radio.
Waaw, Alaaji Saliou, jërëjëf, kontaan naa tey. Maa ngi nuyu sa déglukat yi yëpp, maa ngi nuyu sa liggéeykaay yi ñu nekk si Freedom Radio. Man la, comme loo waxoon rek si introduction bi, Sulayman Saho, Honorable Sulayman Saho, Badibu Central, and at the same time minority whip si parliament bi. So tey kontaan na pour ñëw ak yow waxtaan mbiri Gambia, mbiri seen réew mi naka la mun a dem si kanam.
Jërëjëf, Honorable Souleymane Saho. Honorable, ñi la xam bari neen, waaye ñi la xamut tamit bari neen. Ma bugg a xam rek si sa làmmiñ, ana kan mooy Souleymane Saho?
Waaw, Souleymane Saho moom, man dama waa Salikenni la, dama juddoo Salikenni. Foofu laa def suma primary school bi. Ma jógee foofu, ma ñëw Crab Island, Banjul. Crab Island ma am fa one year, then ma transfer, ma dem Ilki Latrikunda. Foofu laa def suma junior secondary school leaving certificate bi. Ma dem Nusrat Senior Secondary School 2000. Bu ma jeexalee Nusrat, dama dem unqualified teaching for one year, voluntary teaching tamit Salikenni. Bu ma jógee foofu, ma dem college, ma am admission 2001, ma def suma HTC. Bu ma jeexalee suma HTC bi, dama ñëwaat back suma dëkka pour serve Salikenni. Then ma nekk foofu almost one year. Then I was moved to Sunchu Njabo Basic Cycle. Ma dem Sunchu Njabo, ñu transfer ma Sunchu Njabo boori Sanjal. So ma nekk Sunchu Njabo ba 3 at. Bu ma jógee foofu, ma ñëw Kerewane. Kerewane tamit ma am foofu at least 3 to 4 years. Bu ma jógee Kerewane, ma door a dem Jinak. Foofu lañ ma promoté, ma nekk headmaster Jinak, head teacher. So bu ma nekkee foofu ba almost 3 years, ma door a am scholarship, ma dem University of the Gambia. Foofu laa def suma BSc in agriculture, major in agriculture, minor in biology. So ba 2016, campaign bu jotee woon, dama dem Salikenni, ma join suma team ñu nekk foofu, ñu campaign against dictator Jammeh. So foofu laa commencé door a dugga si party politics. But balaa boobu, si college bi dama mus na nekk foofu chairperson of the main union, Gambia College. Ba pare si Pan African Society bi tamit, I was a strong member si college boobu. Suñ dëkk tamit, Salikenni, bu ma nekkoon foofu as a teacher, dama establish foofu Salikenni Pan African Society. But boobu yàggut, because bu ma bàyyee foofu rek, society bi mënut a dem si kanam. So mus naa nekk tamit Operation No Back Way tamit, North Bank Region, seen regional chairperson bi tamit. So in short, loolu la. So but I started active politics in 2017 to get rid of Jammeh.
Mu mel ni nekkoon nga teacher, nekkoon nga headmaster, pan africanist nga, ba pare politicien nga. Waaye ma bugg a xam rek.
Yes.
Lan moo la dugal si politics? Ndax si sa family da ngeen am ay politicien? Ndax ni dëkk bi doon demee jamono dictateur Yaya Jammeh mooy li la naxari ba tax nga dugal si politics? Ak bi nga dugal si politics, si ban parti nga njëkk a tàmbalee?
Waaw, man I can say that dama born si political family. Foofu laa jógee si politics, because late Doctor Lamin Nafa Saho, suma baay bu ndaw la. Ñun ak moom, suma baay ak moom ñoo bokk ak the same father. Ñoom seen maam lañ ma tuddi Souleymane Saho. But Souleymane Saho kooku jula la, kooku nekkul politicien, but jur na doomi ñoo xamee ñoom politicien la, comme Doctor Lamin Nafa Saho, Buba Saho, Buba Keba Saho, Buba Saho ku nekkoon Continental Travel Agency, kooku tamit mus na contest Central Badibu. So man, all my activities, I'm a politician, because politician mooy somebody koo xamee daf dee bokk si mbootaay yi, daf dee participate si decision making. So nu mu mënta mel at any stage, soo duggee si loolu rek, you are a politician from grassroots. So but man, bu ma nekkoon college, I was very good in debate. Dama dee entertain, attend debate yi. Time boobu dañ am literary and debating society tamit Nusrat College tamit, suñ Pan African Society, ñu ngi invite Halifa Sallah. Time boobu daf dee ñëw foofu waxtaan ak students yi. Waaw, Sidia Jatta tamit dafa nekk koo xamee tamit I learn a lot from him, because time boobu dafa amoon jamono dama am benn kotooke, kooku waa doy la woon. So material bu ñëwee foofu rek daf ma dee jox, man tamit dama ko dee read. So dama am kind of inspiration tamit si ñoom. But lu ma duggal si politics bi muy 2016, because time boobu bu ma nekkoon teacher, I was a kind of a radical teacher too. And at the same time, bu ma nekkee head teacher tamit, I was always advocating, because dama dee teach history ak government. So boobu dama dee woon suma students yi ni there was a need for Gambia to change, because suñ nekkoon si loxo Yaya Jammeh, you know, it doesn't go with the principle of democracy. So moom dafa use dooleem bi Di toroxal doomi réew yi ba pare, dafa promote nepotism. Loolu mooy mbokayaay, understand? So suñ dëkk bi dafa amoon jamono ñii ñu ngi réel, yaa ngi dégg ñu ngi arrest ba pare duñ dee dem court. So boobu 2016, bu ma nekkee si university now as a student, am naa chance léegi to join my people because dafa am strong team Central Badibu. So man dama nekk foofu, though I was a civil servant too, dama di jox gaa yi doole si suuf. Sometimes dama dee dem ak moom ay moto bicycle, ñu ngi dem bu waate boori Daaru Rilwan, Kerepate yooyu, to be talking to people, pour ñu votal coalition government bi, Adama Barrow. So but the party boo xamee I'm a registered member, boobu UDP la. UDP la commencé as a registered member.
Mbaa kay bi nga nekkee Bi nga nekkee si teaching bi, nga ne ñu bari gisee ne na de you were a radical teacher, mbaa loolu joxu la woon benn problème? Mbaa taxul ñu daaxala sa liggéey bi? Mbaa musun laa arrest, yóbbu la police ak yu demee noonu?
Waaw, kenn musuma arrest because xam nga soo nekkee si kaw dëkk yi, for ñu nguur bi ñu recognize la, léegi du dee yomba noonu. Dama dee bind nag Foroyaa because dama amoon suma benn article, "Wake Up Gambians from Your Political Slumber", and dama bindoon bu président Jammeh ban nawetaan, ma ne ko nawetaan has nothing to do with our farming season in Salikenni. So dama dee bindoon, but suma radicalism bi dafa desoon si school level and community bu ma nekkoon. So boobu dafa taxoon because I was stubborn though, yeah. Anybody who knows Suleiman at the time was stubborn. So it made me to be for my salary to be blocked for some period. But boobu dafa nekkoon nii dama dem university. It was not related to politics. Dama demoon university, suma head teacher then binda mu ne moom xamul suma whereabouts. So education stopped my salary for 6 months.
Si ñi la xamut, est-ce que am nga jabar, ndax am nga ay doom?
Am naa jabar, am naa doom. Ñaari jabar la am, ba pare maa ngi amee five doom.
Macha Allah. Honorable Sakho, lan moo tax nga join UDP? Lan moo tax joinuloo NPP? Lan moo tax joinuloo DOI? Lan moo tax joinuloo GDC? Why UDP?
Waaw, lu tax ma join UDP, one time boobu NPP amut, GDC moo nekk fa ak DOI. Dama gis ni UDP, bu ma starté doore ak gaay yi, ma xam ni these people, they mean change. Ba pare seen party principle yi dañ am structure yi from the grassroots, from the village level to the constituency level to the regional level. That structure boobu taana la man ma join leen because ma xam ni parti la su ma joinee, understand, suma potential ak suma ability mun nañ ko yëg, understand nga? Ba pare man tamit mun naa add value si parti bi. So dama gis ni parti la boo xam ne dafa organise si suuf ba si kaw. So façon parti boobu soo duggee da nga mun a woon sa boppa, ba pare da nga mun a liggéey naka ngay liggéey. Ba pare dama gis lii tamit internal democracy si parti bi tamit, moom mooy ni mun nga ut place, understand, nii mun na la teg place tamit. So bu ma gisee loolu, loolu moo tax ma concentrate more, ma strengthen suma membership bi, ma gis ni ma mun a liggéey ak ñoom.
Bi nga first ñëwee UDP, foofu nga fekk Adama Barrow, ndax Adama Barrow yow yaa ko fa jiitu?
Adama Barrow dama ko fekk foofu.
Xamoon nga Adama Barrow bu baax?
Non, man awma ko de. Man I knew him when he became a president.
Waaye di ngeen daan gisante, ndax musuleen a gisante?
Non, Adama Barrow si campagne bi laa ko gisoon.
Mus nga foog ne Adama Barrow dina nekk president of the Gambia?
No, because mënumaa wax loolu because time boobu xawma ko. Soo nekk na xamu naa ko, maa ngi liggéey ak boobu, then mun naa answer question boobu. But fu mu nekk nii I cannot tell that because man xawma ko woon, musuma attend ak moom benn school, musuma siya fu ak moom. So si parti bi tamit time boobu man ma ñëw, time boobu président na woon ba pare. Man maa ngi ñor a commencé time boobu nekku doon président, ba time boobu ñu si campagne bi.
Yàgg nga.
But dama am confidence ni buñ ko taataanoon, dama amoon confidence ni he will win.
So booba jamono yaa ngi ko doon téyele, maanaam si ñi votal Adama Barrow si nga bokkoon 2016?
Waaw, ñu ko votoon.
Honorable Sakho, ma bugg a xam rek, yaa ngi bokk si parti UDP, xam nga Honorable Ousainou Darboe bu baax?
Honorable Ousainou Darboe, waaw. From 2016 to date, Dama liggéey ak moom bu baax.
Lan nga ñu mun a wax si Honorable Ousainou Darboe? Ban façon ngi nit nga foog ne moom la?
Honorable Ousainou Darboe nit la boo xamee is a leader who listen very well, is a good listener. Daf dee dégul bu baax. Ba pare issue bu amee, daf du dee gaaw make decision, daf dee investigate, understand? Because dama mos naa lot of issues su ko déggee, daf ma dee oo time boobu maa ngi youth president, mu ne ma: "Souleymane, nii ak nii ak nii yaa xam dégg ana loolu la, or how do you see this?" Sakatuma youth matters, daf ma dee consult bu rëy. Ba pare tamit moom nit la boo xamee UDP su la joxee place, daf dee liggéey ak yow, daf dee ànd ak yow liggéeyal, because ku ñëw UDP, soo nekk na youth affairs la, daf ko dee direct si youth president bi ak team bi. So loolu xam naa loolu si moom. Ba pare one thing that I know about him tamit, loolu mooy ni is very accommodative, understand nga? Ousainou is somebody who dafa am kër boo xamee bariwul ñu ko am si njiit yi, understand? Soo ñëwee nga join, daf la dee accept, understand? Ba pare daf la dee jox support lu mu mun a am, daf dee share ak yow, because soo demee si office am bi, looy fekk foofu, understand? Soo nekk na moom moo ko moom personal, but yow moom da nga bokk si UDP, daf ko dee gis ni ñun ñëpp ñoo ko bokk, séréana loolu si lekkam bi lu nekk, understand? Ba pare soo ko invité sa programme, understand, yow da family programme, soo nekk na am na jot, daf dee ñëw, su munta ñëw daf dee delegate. So that's loolu xam naa loolu si moom. Ba pare loolu leadership quality la.
Jërëjëf, Honorable Souleymane Sakho. Fi mu nekk ma dal di ñëw si Badibu. Yow yaay di National Assembly member bu Badibu Central, maanaam gox gi nga xamee Badibu Central, yow yaay seen député. Waaye ma bugga laa laaj rek, naa nga def si beginning bi ba ñit ñi tànn la nga nekk National Assembly member bu Badibu Central?
Xam nga lu ma la waxoon, it was very challenging because easy wut, dafa naari daal, because ñun 11 candidates ñoo apply on. So dafa am ñoo xamee ñoom sax ñoo ma mag fuuf. I was the youngest bu ñu njëkk di apply. Dafa am yeneen suma baay leen, yeneen suma nijaay leen, but Central Badibu delegate si dañ def election bi, understand? Bu ñu defee nomination ba pare, ñu woon ñun yëpp ñu bugga ñu dem jëna si bët, den ñoom neen delegate si ñu sànni carte. So man ma win si loolu. But de candidate bu nekk da ngaa ñëw taxaw nga wan ni yow loo mun a def ak sa experience bi, loo mun a yokk si parti bi. Ba pare soo nekkee député, loo war a def ba Central Badibu dem si kanam. So those are the yardsticks that they use ak qualification bi tamit.
Lan nga foog ne moo tax nit yi waa Central Badibu óolu la ba tax ñu daldi la tànn?
Loolu foog naa ni suma association with the people, ba pare suma taxawaay bi, suma experience bi mooy dama nekkoon koo xamee dafa liggéey si community bi, understand nga? Ba pare dama dee xam suma nii seen soxla balaa ma nekkoon député, understand nga? Dama dee nekk foofu di béy ak ñoom. Su ma amee holidays bi, du ma dee def suma holidays fen, sukaatuma Badibu rek laa dee def suma holidays bi. So si loolu dama dee interact ak nii dëkk yi nekk foofu, because dëkk yi Central Badibu réewul noonu, 33 villages la. So dëkk yi mag yi yëpp at least am naa fa base balaa maa nekk MP.
Bi nga xamee ne tànn neen la, dal di la votal pour nga nekk National Assembly member pour represent the people of Central Badibu, bi nga njëkkee ñëw si National Assembly bi, si néegi député yi nekk Banjul, lan nga feel sa first day nga dugga si National Assembly bi?
Bu ma duggee si National Assembly, bu ma fiiloon loolu mooy ni liggéey bi dana métti, liggéey bi dana métti. Man lu ma ko foxoon, bu ma duggee si biir, ma xam ni I have a feeling that there is a great work ahead of us. Ma xam ni pour replace Jammeh, dictator Jammeh si di biiri néeg député bi du yomba, because liggéey expectation bi was so high. Xam nga nii luñ foog li luñ bugga bari na. So dama xamoon ni liggéey bi dana métti.
Boobu ban at la woon bi nga njëkkee ñëw si National Assembly bi?
Boobu 2017 la.
Bi nga duggasee si néegi assembly bi, Liggéey bi nga fa fekk, ndax méngoo naa ni nga ko foogee woon? Ndax da nga am disappointment? Ndax da nga realize ne liggéey bi is more difficult than you thought? Maanaam liggéey bi dafa gën a métti comme ni nga ko foogee woon? Lan moo nekkoon si sa xel?
Waaw, bu ma demoon si kanam, buñ commencé liggéey, dama am disappointment because man lu ma foog things will be that, you know, we will have a unity of purpose. Loolu mooy ni mbokkayaa bi pour liggéey réew mi, ñu weccit luwaay yi, luwaay yi ñoo xamee luwaay yi bon yi nekk foofu, ñu weccit ko, understand nga, ba pare ñu defar luwaay yi loo xamee dina njëriñ réew mi. Man dama dem pour reform bi, reform agenda la dem si parliament. But buñ defee foofu, ñu realize problème si kanam, loolu mooy coalition bi, division bi. Bu ñëwee rek, I was totally disappointed because xam naa ni léegi aajo bi am na, déggoo du mun a am.
Li nga nekk UDP, su kanamee tuuti dinañ delluwaat Badibu, waaye ma war a laaj rek, bi nga ñëwee Banjul nekk si néegi député yi, est-ce que NPP mus nañoo jéem pour nun la mu ne indi si NPP pour nga bàyyi UDP? Ndax lu mel ni mus naa am, am déet?
Non, xam nga time boobu NPP amut, but ñu ngi amee seen groupe neen pour attempt on members to be on their side. Understand? Time boobu NPP amut, NPP was in coffin. Understand? Xam nga Barrow Youth Movement ñu moo amoon. After ñu jógee si Barrow Youth Movement, ñu ñëw Barrow Fans Club yooyu, ba ñu am NPP. So ñun time boobu luñ nekk di def loolu mooy try to induce, xam nga, pour induce members yi, understand, or, you know, try to, you know, divide UDP. So that was the scheme in the parliament.
Maa ngi miin bi nga ñëwee ba nekk National Assembly member, bi nga nekk National Assembly member ba léegi, NPP musula jéem pour seet nun la mun a convertir pour nga dem toppi leen bàyyi UDP. Est-ce que lu mel noonu mus naa am?
No, that's always on. Ba pare loolu kay is obvious. In politics, you always want people on your side. Danga dee bëgg a ni sa side. Man sax, benn tey man tamit maa ngi try ñoo xam ne pour ñu ñëw UDP. Dafa am yeneen naam si benn tey maa ngi toppa gars yi pour ñu bàyyi NPP or ñu bàyyi yeneen political party ñu ñëw UDP. So that's obvious, you know. Man kay, there are a lot of attempts, and up to now, people want me to join NPP, people want me to join other political parties or groups, you know. But one thing that is certain is, I know, you know, if you are a political asset, group yu bari or political party ñu bari foog ñu bugga la. But yow yaa war a xam what you are meant for and sa parti bi lan mooy yow sa taxawkaay bi si parti bi.
Jërëjëf, Honorable Souleymane Sakho. Fi mu nekk ñu dal di dellu Badibu Central. Honorable Sakho, ma bugg a xam rek, district boo gis, constituency boo gis, daf dee am problème yi boppam. Bari na lu ñun ñi dee soxla: ndox, electricity, tali yu baax, lopitaan yu baax, ambulance, marché, ay clinics, lu bari leen dee soxla. Central Badibu, lan mooy seen problème?
Waaw, ñun Central Badibu, suñ problème bari na. So, but mun naa laa waxal tuuti ñoo xamee loolu basic la, comme electricity yooyu ak ndox ak yoon. Ok, hospital tamit, health. So Central Badibu, balaa man ma ñëw, ñaari health center ñoo nekkee foofu, Salikeñi, Njabakunda. Ba pare ñu amaat ñaari health post, ñaari health post ñu amaat loolu, benn mu ngi Nawleer, beneen mu ngi Daaru Rilwaan. So ñun bu ñu ñëwee, understand nga, so ñu ngi jàmpati seen problème bi parliament, affaire yi hospital, pour at least ñu upgrade Njabakunda or Salikeñi to a hospital. Loolu am nañ boobu. Waaw, yoon tamit ñu ngi jàmpatoon yoon bi, because ñun luñ mun a def MP yi, ñun amuñ budget lu ñu war a use pour ñu build hospital or yoon or indi courant, understand nga. So léegi ñu ngi jàmbat affaire yoon bi ba ñu am yoon bi from Bani to Njabakunda. Yoon boobu ñu ngi si kaw liggéey bi. So another crucial road buñ am Central Badibu mooy bu jógee Daaru Rilwaan dem Kerepate, jógee foofu ñëw Mintekunda, because Kerepate mooy suñ centre bi of commerce. Foofu daf di am lumo. I know you must know lumo, weekly market, understand? So Kerepate dafa am boo xam ne war naa am courant, war naa am marché. Marché bi tamit dafa war a yokk lumo bi, because lumo bi amut seet nii fu ñu war a toog. Léegi-léegi nga fekk jigéen ñi ñu ngi toog si naaj bi.
Ak yoon bi tamit mooy problème bi, because goods, da nga gis goods bu bari bu dee jógee Banjul, foofu la dee jaaree ñoo Kerpaat. Léegi si yoon amut si nawetaan, si nawet bi nii, ñu ngi coono foofu bu rëy bu baax. So pour nii dem si marché bi sax jaay seen bagage yi problème la. So boobu maa ngi ko jàmbat léegi, that's my major talk about, you know, that I'm going to make a lot of influence to the government pour ñu xam ni yoon boobu ñu liggéey ko. So because bu Salikeñe bi ñu si kaw, yaakaar naa ni in next month danañ delluwaat liggéey bi, because ñu ngi break si rainy season bi. So soo ñëwee fii tamit, courant bi, dëkk yi bari amuñ courant. So ñu am few villages ñoo am courant, dëkk yi mag yi. So but léegi government seen new electricity expansion bi, Ecoram ak beneen ECOWAS project, xawma OMVG la boobu, ñu ngi sampa pole yi. So am naa ni dëkk yi yëpp duñ mun a am Central Badibu, ba dëkk yi bari danañ am, because léegi commencé nañ def ay pole yi foofu.
Allo, Mr Sakho.
Waaw, waaw, yaa ngi maa dégg?
Waaw, maa laa dégg bu baax, jekkale.
Waaw, hôpital bi tamit problème la. Léegi am nañu hôpital, Salikeñe am na hôpital, because before health center la, but soo demee foofu garab yi duñ dee am garab yi, problème la. Ñun ñoo dee waa ak suñ diaspora yi ak philanthropist yi, ñoo ñu dee dimbal. Léegi léegi ñu jënd drogue yi bari, ñu yóbbu ko foofu, understand nga? So ñun tamit MP yi, luñ mun a jàmbat si nit ñi, luñ mun a am si nit ñi, understand? So foofu lañ ko indi, sakatuma si hôpital bi ak école yi tamit. École yi tamit, école yi bari nañ, but teaching and learning materials, xale yi lu ñu war a jàngale léegi, loolu dafa manqué woon. So as honorable, waaw, dama dee jàmbat, understand, loolu su ma amee ma yóbbu ko ay school yi. Sport tamit, ñu ngi def ay sport yi, because am nga ni ambaani youth yi, they are into sports. So boobu tamit ñu ngi dimbal gaa yi pour ñu mun a am nawetaan yi, pour ñu mun a am football jerseys yi ak ball yi tamit. So those are some of the things that we are doing in Central Badibu.
Bu ñëwee si ndox, ndax am ngeen clean running water in Central Badibu?
Waaw, clean running water am nañ ko léegi. But time boobu balaa maa ñëwoon, 2017 bi, fale boor yi si kaw yi, because xam nga Central Badibu dafa xaaji si ñaar, left and right. Right mooy boor yi géej bi, ñu nekkee foofu, dëgg yi boobu, dëgg yooyu bari nañ soose yi. So si sa ndeyjoor bi ñooy dëkkay olof yi ak pël yi ak bambara yi. Foofu ndox problème la benn tey sax, it's an issue. But ñun buñ ñëwoon, gas nañ almost 11 to 12 borehole boor yi boobu. Understand? Dafa am dëkk yi ñoo xamee am nañ gas nañ foofu sax ñaari borehole, gas nañ, yaaxu na, defaat nañ, gasaat, understand? Ba pare, government moom amut programme for water for those people, because ana Daaru Ri, waaye fii naka la tudda, boobu rek moo amoon ndox si area council boobu. Area council project la, funded project. So ba nguur bi ni ñëw jox ñu ndox, ndox foofu amut. Benn tey dafa am dëkk ñoo xam ne ñu ngi soxla ndox, because seen béy yi, seen xar yi, seen nag yi war nañ naan, amuñ ndox, understand? So boobu tamit challenge la. Waaw, ba dëkkay soose yi amuñ fa challenge water, bariwut. So nekk fu mu fa sax bariwut.
Ñaata villages moo nekk Central Badibu?
33 villages.
33 villages. Ba pare, lan mooy the population of Central Badibu?
Population, I can't say it off head right now, unless Unless maybe, wow.
Roughly.
Now I can be able to estimate the voter population moom. You understand? Voter population, registered voter population is almost about 5,000 to 6,000. Wow, voters, I mean voters.
Voters, ok, ñi nga xam ne they are eligible for voting.
For voting, waaw.
Ok.
So the population bi moom, ana ma make reference to census, or yow tamit mun ngaa def reference bi census, that one you can quickly
Ndax mun ngaa wax ne all these 33 villages xëj na about 30,000 nit leen?
Déedéet.
Egu.
Dafa am yeneen yi sax amuñ, dafa am yeneen yi sax amuñ 1,000 sax, because dëkk ndaw yi ñoo am. Yaa am nga dëkk ndaw yooyu, am nga si kaw yi loolu bari na, at least you see not more than five or 10 compounds, understand, ñu form dëkk.
Ndax foog nga ne Central Badibu the population is about 10,000? Foog nga ne egga na 10,000?
Waaw, ëpp na loolu.
20,000?
Waaw, maybe almost 20,000.
Maybe around, ok. Banteere 20,000, 33 villages, 20,000, loolu bariwul de, ñun ñu bariwul pour develop Central Badibu. War naa nekk lu yomba su fekkee ne nguur gaa ngi leen a dimbale. Waaye nga ne electricity am na, ñoom electricity, waaye ñu bari amoon electricity.
Waaw, dëkk yi ndaw sakaatuma, dëkk yi ndaw, dëkk yi ñoo am loolu mooy Darou Ridwan, Salikenye, Njabakunda, Kintekunda, Maronkunda. Kintekunda sax ñu ñoo defoon suñ benn waay la, kooku ñoo moo ñu dimbal mu fay pole yi, mu indi courant ba dëkk boobu. Karantaba time boobu Kintekunda moo amoon, Karantaba amul. Moom mu fay pole yi almost 160 something thousand dollars, mu indi courant foofu. So ñun tamit luñ def ci keneen yeneen dëkk yi, dañ provide lampa yi from Constituency Development Fund bi.
Ok, Constituency Development Fund bi ñaata la?
300,000. Doon léegi ñu ngi ko yokkatu 500,000.
At mu nekk lañ leen ko dee jox ndax weer bu nekk?
Non, at bu nekk, at bu nekk. So yow da ngaa def sa request bi, so the assembly will contract, ñoo ko dee contract. Suñ ko contract yi, yow, for example, yow soo waxee borehole nga bëgga, understand, si 300,000, is it possible to have a borehole? So boobu they will tender it, ñu apply borehole yëpp. So dinañ bëgg a tender bi. Suñ ko tendee, ku win contract bi, kooku mu dem si dëkk bi, mu sampa ko foofu.
Kan mooy tànn contractor si?
National Assembly, Office of the Clerk, ñoom dañ am nañ seen contract committee bi. Boobu député, yow député bi, yow doo am benn loxo si loolu. Xanaa nga make sure, understand, looy request sa dëkk bi de, ban dëkk la, nga dem foofu, nga confirm, nga waxtaan ak alkali ak VDC bi, ñu gis ne boobu dañ ko indi foofu, and ba pare right specimen. Yow loo request si sa form bi, loolu lay indi.
Naka leen leen dee fayee Constituency Development Fund bi? Dañ leen ko dee fay cash ndax dañ ko dee dugal sa bank account?
Non, boobu fay si ko si député yi de, boobu si Office of the Clerk. Xam nga soo approuvé si budget bi, understand nga, so National Assembly Office of the Clerk bi ñoo ko war a request, understand, ñoo ko war a request si finance ñu dis boobu. Ba léegi xam nga National Assembly dafa am autonomy. So National Assembly, when there is fund, ñoo ko dee disburse, understand? So they will inform members that the CDF is out. Yow nga dem jël foofu form, nga fill form, understand, nga def si form loo bëgga, ban item, understand? Ñoom danañ def opening bi, understand? So whoever wins, they award the contract. Dañ gars yi am nañ awarding contract. Benn MP yi nekkuñ si lu.
So mu mel ni yéen National Assembly members yi doo leen dee gis xaalis bi?
No.
Ok.
You don't interact with money.
Loolu leer na. Lan mooy li dee xew su fekkee ne Constituency Development Fund si jeex na, waaye yaa ngi am yeneen liggéey yoo bugga te at mi li si des bari na? Ndax ngeen a def? Ndax mun ngaa jël loan from somewhere? Ndax mun ngaa delluwaat parliament, explain na leen ne Constituency Development Fund bi dafa jeex te da nga need moo? Ndax lu mel noonu mun naa am?
Non, xam nga, you cannot do that. Xam nga ñun suñu loi bi sax, National Assembly member nekkuloo di you are warloo def development nii, development, you are not the development officer. Xam nga, National Assembly member, yow da nga war a jakar loi yi, understand? But lu tax ñu indi CDF bi, because xam nga yeneen country yi, Ghana, Nigeria, dañ am CDF constituency pour MP tamit. There are certain needs in your constituency, understand? Nii ñu ngi laa jàmbat, government bi parewut, because da nga gis ni CDF bi dafa dimbal MP yi bari si seen constituency, ñu mun a gas borehole, ñu mun a provide solar light. Soo nekk na mun si nguur bi, si nguur la nekk. Ban at lañ war a ñëw comme doobo noonu ñu man suma dëkk boo amee doobo la, ñu indi fa lights, kañ la? Xam nga kenn xamul. So but suñ disburse bi su jeexee, you cannot come back to the parliament, you cannot go to the bank and take loan for that. Jeex na, jeex na si at bi, da ngaa xaar bi beneen at.
Ok, ndax nit mun naa nekk National Assembly member ak at the same time mu nekk chief si dëkk bi nga xam ne fa la jógee?
Déedéet, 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 déedéet.
Loolu mun
Ñun suñu loi bi amul loolu. Non, ñun suñu loi bi amul.
Ok.
Unless xam nga amoon am na time yi jamono Jawara, mun ngaa nekk chief, nga nekk member of the parliament tamit, nga represent chief yi si parliament.
Waaye loolu amatut fi mu nekk.
Boobu da léegi loolu amaatut, loolu amaatut.
Ok, kan moo dee tànn chief yi jamono Jawara ak Yaya Jammeh ak jamono Adama Barrow? Kan moo dee tànn chief yi ak sefo yi?
Waaw, governor moo ko dee jël, but xam nga boobu minister of local government, understand, in consultation with the governor ñoo di appoint chief. But si gàttal bi, président na di, because ministers are under the president. President su la bëgg a appoint, you will call the minister, the minister will consult the governor, you know, through the governor's office you have your appointment as a chief, which is very undemocratic. Boobu jamono bi Gambia war na génn si loolu.
Jamono Jawara, kan moo daan appoint chief yi? Jawara moo daan appoint ndax ñin ñi ñoo dee appoint chief?
Non, jamono Jawara ci chief yi election moo dee am, soo bëggee nga apply. Understand? But boobu tamit dafa dem ba later part boobu yaaxa na. Understand? Foog naa Jawara moo dee appoint.
So mu mel ni time yi Jawara, si la Jawara génnee ñi, si la Jawara génnee ñin ñi, génnee leen.
Waaw, Waaw, loolu reelu si man nag, but this is what I think so.
moom muy appoint.
But dama remember on election moo di am. So, but I don't know whether Yaya Jammeh moo introduce and a later part Jawara bi jëlee nañ election bi, but I remember fully time of Jawara, you know, election daf dee amoon.
Bon, mu mel ni si jamono Adama Barrow moom, lu leer nañ la ne Adama Barrow wala nguur gi ñoom ñoo dee appoint chief si ak sefo
yi. Waaw, moom ak Yaya Jammeh kay réer na torop.
Waaw, so fi mu nekk, Honorable Sakho, lan mooy the difference between the chiefs and the sefos? Lan moo uutaale sefo yi ak chief yi?
Non, sefo mooy chief, chief mooy sefo. Sefo mooy tuuri Mandinka. Mandinka yi ñoo ko dee wax sefo, English ñoo ko dee wax chief.
Leer na nañ. Waaw, déggal neen fi ne, jot neen fi ne Central Badibu dafa am problème bu rëy bu fa xew si sefo yi. Ban problème moo fa xew jëmale ko si sefo yi? Lan mooy di problème?
Ñun suñ sefo bi, problème bi mooy moom nguur bi rek la gis. Ku nekk si nguur bi mooy baayam, mooy yaayam, mooy léppam. Understand? Moom du dee am soxla si nii nguur bi rek. Nguur bi lu mu bugga tey soo nekk nguur bi mu ne ko reyal Souleymane Sakho, moom dina def effort bi yëpp pour reyal Souleymane Sakho ngir nguur. Loolu nag la nekk si nekk seen ak tuma tamit. Moom du dee collaborate ak nii, understand nga? Moom soo nekkul NPP, yow bokkuloo si moom.
Moom naka la tudda? Naka la sefo bi tudda?
Alhaji Jaañ, understand? So moom tamit dafa bokk loo xamee ñu bari àndut ak loi bi, understand? Because fu mu nekk nii, fu mu nekk di toll, fu mu toll nii, lady councilor seen selection bi, moom kibaar bu yooni si dëkk yi, ñu ne alkaali yi, soo leen taanee, nga leen taanee ñaari nit NPP nga leen yooni, soo leen taanee ñoo xamee nekkuñ NPP, surtout UDP, duñ ñëw fii sànni carte, understand? Lady ba pare, lady selection, les jigéen yi, seen lady councilor bi warul ànd ak politics, because ku nekk foofu da war a nekk tuuri jigéen yi. Soo nekkee ne NPP, GDC, UDP, GDP, so yow da nga war a jiiti ñii yëpp, sukaatuma jigéen yi. So moom loolu la def nii. So bara boobu tamit dafa amoon jamono, understand, suñ dëkk foofu 11 mahogany jaloo, xam nga luñ ay, xam nga wolof yi ñu ngi ko wax ay, xam nga la loolu leen dox ba pare the people ñu def loolu, ñu ngi collaborate ak moom, understand? Ñu foot, ñu jógee foofu wax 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 wax. Xam nga ñaata la charge gaay yi, understand nga? Dafa charge gaay yi less than 9,000. Ñoom ñu daanu 11 mahogany matured one. Ñoom ñaata leen xaalis lañ am si loolu? Buñ challenge up to the ministerial level, xam nga lu ñu waxoon? Ñu ne ñu the chief cannot charge more than that amount of money, understand? So your ministry, you know that the chief cannot charge amount at that amount, but the ministry can do them to court. The Ministry of Forestry can be in charge or environment, understand? So yow soo xamee ni chief bi du mun a charge more than that, but there are laws in the country, understand? Loo mun a apply si ñoom.
Mahogany yooyu, banta yooyu, are they protected species?
No, they are not. They are protected species. They are endangered species.
So ki doon dog banta yooyu, si ban parti la bokka?
Jamono boobu moom ak si chief ñoo nekk, ñoo àndoon. Time boobu sax, time boobu ñu ngi defoon loolu. Time boobu I don't know whether NPP was formed or not. Understand? But of recent tamit dafa amoon Njabakunda luñ daane foofu almost four buñ daane Njabakunda. Understand? Ba pare chief was adversely mentioned. Understand?
Because ñi dem foofu.
Chief Alhaji Chief Alhaji Jagne.
Waaw, ñu dem foofu pour xar banta bi, understand ne ñoom ñu ne chief moo leen senta pour ñëw xar. Ba pare when wildlife seen protected area la nekk, ñu ne kenn warul laal lii because jàppuñ gaa yi ñu ko dox, dañ daw, understand ne ñu ne ñu bàyyi banta yi foofu ba after Tobaski, xawma Tobaski la, xawma feast. So moom mu dem jël nii, ñu dem foofu di commencé xar, ñu jàppale, understand? So léegi after banta yi, yow nga nekk chef, soo leen jàppee banta yi, lu tax banta yi ñëwuñ sa kër bi au police station mu si dëkk boobu? Lu tax demuñ si police station bi? Yow nga ne na banta yi dem Mintekunda, beneen dëkk bi.
Lu tax mu yóbbu banta yi Mintekunda?
Moo xam, ana nga invite ko fii, ana nga invite ko sa plateforme, nga laaj ko, nga ne ko chef bi, yow yaay chef bi, because léegi yow soo nekkee ne chef nii ñëw report la si yow, ñu ne la dafa am ñu daanu la ay bante yi nii ak nii, yow da nga war a use sa doole bi nga indi ko si police station bi, nga garde ko si police station bi Njabakunda o sa kër. Yow nga ne ñu yóbbu ko benn dëkk si VDC, xaw ma VDC la, xaw ma alkaali. Alkaali ak chef bi, kan moo am doole?
So bi ñu yóbbu banta yi Mintekunda, lan mooy li xew? Ana banta yi léegi?
Waaw, banta yi ñun tamit we reported the matter to the police. So the police commissioner went there ak teamam bi, wildlife tamit, understand, ñu report up to the wildlife level. Léegi lu ma dégg si suma findings bi, they made a ruling on banta yi. Léegi banta yi yëpp dañu war a dem si governor's office, governor moo ko war a jaay ak forestry, ñu dugal xaalis bi si rankis bi nguur bi.
Ok, xanaa banta yi dafa cost lot of money. Xanaa su ko gaay jaayee, xaalis bu bari leen si dee am?
Banta xaalis la di, banta xaalis la, banta xaalis la.
Foog nga ne Sefo Alhaji Jagne moo daan yónni ñi daan dog banta yi pour ñu dog ko dem jaayi ko pour mu si am xaalis?
Man duma ko jéene si loolu, because lu tax ñu ngi ko mention, lu tax mu ngi ko mention ba pare, lu tax moom mu ngi dem si àll bi foofu di attaque waa Njabakunda yi, ñu amee youth yi nekk foofu, ñu ne banta bi du dem, moom mu bàyyi këram di dem foofu di attaque gars yi si àll bi, kon am na interest si lii.
Lan la ta report leen ko si police yi?
A report nañ di police yi, they were aware. Moom instead of mu indi police yi, mu yóbbu police yi foofu, dafa dem indi military yi from Kerpate military barracks, mu ànd ak military yi ba foofu.
Lan la military yi def?
Xam nga ay military yi, non, ñoom waxuñ dara. Ñoom lu ñu war rek loolu mooy nii léegi banta yi, they will be escorted, understand? They will be escorted to the place chief lu mu waxoon. So na gaa yëpp bàyyi, because whatever they are doing there, it's all wrong. Dégg naa ni gars yi military yi ñoom supported kenn, ñoom lu ñu facilitate loolu mooy nii at the moment, because the youths were angry, problème moo war a am foofu. Ñoom dañ facilitate, ñu ne ok, chief mu ne Mintekunda, léegi nangu leen banta bi, ñu yóbbu ko Mintekunda, ñu paak foofu. But military yi dañu war a wax ni soo nekk na man maay military commander bi, lii dafa war a, because it's a civil matter, dafa war a dem si police station o ñoom ñu oo police yi, ñu ne leen ah, lii jàpp nañ ko, it's a civil matter, kaay leen nga leen take care of it.
So ngeen ne banta yi right now mu si kër gouverneur bi?
Dafa war a dem foofu because there is a court ruling. Lu ma dégg gaa ñu ne there is a court ruling that all the confiscated timber bi léegi, because xamuñ, because xam nga, man lu ma understand sax, why should it be so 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 cheap like this? Yow, the chief should be arrested and questioned. He must know something about this.
Foog nga ne li chief bi nekk NPP moo tax arrestuñ ko?
Waaw, loolu la. No, they will not, because loolu la di, because chief bi dafa nekk ak boppam foofu, moom moo nekk Adama Barrow foofu, moom rek moo bëgg Adama Barrow. Ba pare 2016 moom nekkutoon UDP. He was strongly support of Yaya Jammeh. Moo dee jël ngooñ yi Badibu, mu yóbbu ko Yaya Jammeh Kanilai.
Moom APRC la woon.
Entrench Yaya Jammeh.
APRC la woon.
Moo APRC la woon. Waa APRC la woon. Soo jotee ak UDP la sax, si kiit bi, si judgment bi sax, daf dee favor waa APRC. Benn tey loolu la nekk di def. Soo amee problème ak moom, man lu ma advice suma gars yi nii, soo amee problème léegi jarul nga dem si chief bi, demal si court, is better.
So moom Alhaji Jagne, Adama Barrow moo ko appoint?
Waaw, non, Adama Barrow dafa, xam nga, dafa fekk gars yi foofu. So Adama Barrow bu ñëwee jëlul gars yi, dafa bàyyi gars yi.
Ok, mu mel ni moom Yaya Jammeh moo ko appointoon.
Waaw, the first failure of the coalition government mooy nii, they should have make reforms. Reform, soo ñëwee ak reform, bul bàyyi kenn. Ñoo xamee seen loxo yi dañ am problème yëpp war a dem, ñu bàyyi gars yi foofu. So léegi ñu turn out and they are the one building dictator.
Very sad. Kan mooy di governor? Naka la governor bi tudda?
Governor bi Lamin Sedi, Lamin Sedi Khan.
Moom si ban parti la bokka?
Ah non, moom parti am bi xawma ko de, but xam nga Gambia moom, soo nekkee governor, you are appointed by the president, so they dance to the tune of the president.
Lamin Seydi Kane yàgg na fa.
Yàgg na fa nag, because am na fa 3 to 4 years now, I think.
So mu mel ni Adama Barrow moo ko appoint.
Lamin Damfa moo nekkoon foofu, ñu jëne Lamin Damfa, ñu indi moom.
Kan moo génne Lamin Damfa? Adama Barrow ko génne?
Adama Barrow, waaw.
Ok, lan mooy di problème ak lady councilors yi?
Lady councilors yi, there is too much politics lu nekk foofu. Xam nga warul jaara si politique, because Yaya Jammeh, time Yaya Jammeh daf dee use gars yi as a campaign tool, as a political tool. Yaya Jammeh daf dee jël gars yi, ñoo dee jaay asubi, ñoo dee dem meeting Kanilai, ñoo dee yóbbu jigéen yi si tool yi, understand? So time boobu seen fonction bi sax amuñ ko. Bu ñëwee 2016, 2017, ñu ne there should be a reform with that ministry bi, understand? With the Women's Bureau, seen affaire yi, it should be non-political, understand? They should be apolitical. So loolu leen nekk di def. So but léegi Adama bu mu ñëwee rek ñu commencé change, understand? Now chef yi tamit, because ñoom suñ ñëwee di ko di, xam nga fu ñu war gaa dañ dee dem si governor yi, governor yi tamit boole leen ak chef yi, understand? So these are all tools of the president, understand? These people should be independent. They should not go to the governor, neither the governor nor the chief. They should come to the communities and directly deal with people, like how Action Aid, CRS is dealing with people. Yow naka ngay ñëwee rek, understand nga? Yow nga ne da ngaa dem si kër chef and you are doing selection bi. Chef yi yëpp, they are subservient to the, you know, to the president. They are master servant relationship, comme buur ak jaamam bi lu mel.
Honorable Sakho, ndax mun nañoo wax ne Adama Barrow daf dee use seefoo yi pour mun a contrôle nit ñi, pour nit ñi mun ko votal? Ndax mun nañoo wax loolu?
Mun nañu wax loolu, mun nañu wax loolu. Ba pare chef yi tamit dañuy, ñu ngi use seen boppa tamit, because léegi-léegi mun, because Commission of Inquiry bu ñëwoon fi ak TRRC woon na ni dafa am yeneen yi sax président bi du ko dee yëg jamono boobu. So chef yi ñoo dee impose loolu si nii.
Comme lu mel naka? Comme lu mel naka?
Comme lii, comme lu mel nii, because man xam naa ni Yaya Barrow, we don't have evidence now. Barrow di wax ni léegi chef yi na leen mag soo ku ñëwee si saani bi mu nekk NPP. Xam naa ni Barrow du wax loolu. I don't think so. Understand? So bii dafa nekk either ñoom ak governor yi. But man su ma laaj dama, because man dama dee find out, bro, man suma constituency bi soo nekk na dara dara xam na suma kanam sax, suma gannaaw, suma ñëwee I find out. Dama laaj governor bi, because matter bi dama ko involve. Ma ne ko, "Who assigned the chief to do this? And tell me, understand, how do you disseminate the information?" Mu ne ñoom bu ñëwee dañu wax chief yi na leen wax alkaali yi taana ñaari nit in consultation with their VDC. Moom loolu la ma wax. Soo nekk ne loolu la, so lu tax léegi moom mu ngi oo alkaali yi di wax leen yoon leen ñaari nit NPP jigéen yi? Lu tax waxut NPP chairman bi, ci NPP chairman yu nekk dëkk boobu ñu tànn nii? It's simple.
Pour ñi nga xam ne xamul liggéey alkaalo ak liggéey seefo, alkaalo yi lan mooy seen liggéey ak seefo yi lan mooy war a nekk seen liggéey?
Alkaalo yi ñoo war a nekk si dëkk bi, suñ amee fitina yi, problème yi ndaw yi, ñun neen alkaalo yi ñu setul ko, waxtaan ba mu jeex. Warul dem si chef, understand? Warul dem si chef. Comme yow ñaari nit yéen si kër nga leen am problème seen tool yi noonu, understand nga? Si dëkk bi war na dee si alkaali bi. Yow ak sa jabar nga leen am problème, understand nga? So soo nekkee na seen borom kër mënut a koo solve, seen mbokk yi, soo leen demee si alkaali bi, alkaali bi dafa war a jox ak tànkam bi ak Council of Elders ñu waxtaan loolu ba mu dee. Développement tamit su ñëwee, comme yow soo jógee fale, Alay Saliou, nga ñëw nga ne ma, "Souleymane, dama la bëgg a dimbale si seen géej bi, seen salo bi, seen waaf bi," understand? Alkaali bi dafa war a takka ndigaam bi mu gis ni liggéey boobu mu am. Alkaali bi dafa war a nekk foofu si développement, understand? Pour mu indi unity bi si dëkk bi. Chef bi, problème yi ñoo xam ne alkaali mënut ko solve, dañu war a dem si chef bi, chef solve ko. Chef yi dañu war a nekk ñoo xam ne mooy nekk si njaati yi. Njaati yi kan développement su ñëwee si kaw, understand, su ñëwee balaa mu ñëw si dëkk yi, mun naa jaar si chef bi. Chef bi tamit, Understand? Mu oote seen alkaali, mu wax ak moom. C'est fii ñoom traditional function la ñu am, understand? But ñoom tamit dafa am yeneen matter yi ñoo xam ne dañ serious, muñ ko solve, dañ ko war a bàyyi mu dem si court bi, understand? Waruñ ko entertain. But daa am chief yoo xam ne nga am problème ak UDP rek o NPP o yeneen political party rek, ñu leen indi leen fi, ñëw leen fi, ñëw leen fi, yow xamuloo sa boppa, yow da nga réew, yow ni nga defoon, yow ni nga defoon. So they abuse people. Bilaa waxoon, bilaa wallahi la, they abuse people. Dafa amoon jamono ñu dem si kootam bi, benn jigéen, you know, kooku yaayam UDP chairwoman la, understand nga? Ma ne ko, "Chief, problème bi xaaral ko ñu solve ko si dëkk bi." Mu ne ma, "No problem." So si saa si rek NPP gars yi dem foofu rek, mu ne the matter is going to his court. Moom dafa foog man nekkuma si dëkk bi. So mu summon gars yi quickly, understand? Moom dafa surprise rek, man ma daw fa rek ak suma oto bi, ma waaja rek dem duga toog si seen lifin bi. So lu ma nekk di wax, there is lot of favoritism and nepotism, ba pare there is lot of abuse of power. So nguur bi sax is high time mu xam chieftaincy seen role. Dañu war a am seen role, understand? Dañu war a promote suñ culture. Culture, aada bu nekk, Pël la, Olof la, Njaago la, aada yi suñ ñëwee ñoom dañu war a jiitu ñu promote leen aada yi, understand? Ñii suñ amee problème ak seen tool yi tamit, chief mun naa taxaw wax dëgga, ñu moom suuf bi, understand? Ñu am seen suuf bi, ñu soo nekk ne kër la, ñu moom kër bi, ñu am ko. But ñun am nañ problème yu bari Central Badibu pertaining to Chief Jagne.
Ndax mun nañoo wax ne su fekkee ne yow yaa ngi nekk UDP, nga am problème ak koo xam ne kii NPP la bokka, ndax chief bi daf dee support ki nga xam ne NPP la bokka most of the time? Ndax
Loolu la, most of the time loolu la dee def, most of the time loolu la dee def. Ana ñaari NPP de o ñaari UDP. But soo nekkee na yow ak UDP ñoo am problème, NPP, yow jarul sax nga dem fa.
So ñun ñi xam neen loolu Central Badibu.
Ñii xam nañ ko bu baax.
So mu mel ni Mu mel ni chief bi is very biased.
Xam nañ ko bu baax. Moom is the worst chief si history Salikenni bu Central Badibu bu taxawee history bi. Soo xoolee history bi, understand, is the worst.
Ok, su ñëwee su yëfi tool, déggal neen ne mbépp koo xam ne kii bokkuloo NPP, den dee dem léeg-léeg géttéen la, maanaam xatal la daal, gundu xatal la, mel ni kuy bugg a nangu sa tool bi pour bugga rek pour force la pour nga join NPP. Lan nga ñu mun a wax si lii?
Pour sa Central Badibu, you mean?
Waaw.
Man su ma amee loolu rek, ma dee wax gars yi rek, dem leen court o dem leen si governor bi, understand nga? O man suma boppa maa dee report matter to the relevant ministry. Man duma dee bàyyi loolu. Loolu moo tax ma wax leen ku nekk Central Badibu di chief bu bugg laa def trespass, because xam nga ñii waruñ bàyyi lii yëpp ñu ngi happen ngir daan politics, understand? Man dama dee blame nii tamit, lu tax yaa ngi ragal, understand? Ba pare ñoom ñu ne UDP ñoo bëggut gan yi fii si réew mi. Ba pare moom fan yi yàggut, Bambara yi ñoo xamee am nañ fii more than 50 something years in the Gambia, ñu nekk si alkaali si dëkk boobu, moom mu dem mu ne dafa jël seen alkaaliya bi jox ko keneen, understand? Mu ne Bambara yooyu gan lañ. Ba pare ñun ñoo taxawoon si ñu ne UDP ñoo bëggut gan. Alaaji Jaañ loolu la def yàggut ba ministry moo intervene, ba cabinet sax, cabinet level, it went there.
So naka la
We give Caesar what belongs to Caesar. Dégg na de, waaw, dégg naa ni Barrow moo wax ni alkaali bi di nga ko génne, understand? Because moom lu ñu wax after all the investigation, Baboucarr Boye tamit maa ngi ko njëriñ bu baax. You know, we have to give the devil his due. No matter what happened, Baboucarr Boye time boobu moo nekk acting land minister. Understand? Moo intervene, mu find out how long that man has been an alkalo. Understand? So lu ma nekk di wax ni waa Central Badibu, is high time ñu am seen civic rights, seen rights. Waaw, amal wolof naka nga dee waaye.
Seeni droit, seeni droit.
Seen droit bi, understand nga? Because leneen yi warloo seet nii koy honorable la, mu ngi daan sa kaw. Ban honorable, ban doole la am di wax lii nii moom honorable la, di daan sa kaw, di jël sa xalel, o mu ngi laa xas loo xamee. Soo la xasee, march out from the court. It's court, march out. March out, nga dem si police. Understand? Because loi moo am Gambia fii. If you are not comfortable with the chief's ruling, you can go to the courts. It's not the limited place of judgment. Soo nekk na sa chief def na judgment bi, you know, yow kontaanuloo, mun ngaa appeal si courts. And it's high time we sensitize our people, brother. Chiefs yi, you know, am nga lii, they inherited it. And it's difficult to leave certain culture from people. Understand? Ñii, Dañu war a xam ni ay buur yaa boobu amut léegi. Léegi ñu si republican bi, understand? Ñun constitution la ñu am, constitution moo la ñu govern. Léegi time boobu, time jamono buur yaa boobu, you know, before independence, chef bi mu nga wax ni loo waxee rek loolu moo war a am. Léegi chef bi soo waxee loolu, député sax soo waxee loolu du mun a am, yow yaa ngi waa sakaatuma chef.
Lii nekk na lu daw yaram.
Loolu moo tax chef yaa bi dañ ko war a vote, because moom am na ni, xam nga, man duma ñemee def lii, because ma xam ni su ma ko defee next time kenn du ma vote. I cannot just go and abuse people like this. Man loolu moo tax man lii affaire bi jar na ma lu nekk. I'm going to fight it, and anywhere su ma nekk fa dam ko, I'm going to speak against. Loolu moo tax si parliament I raise it, you know. Thank God Hamat Bah, you know, respond na, mu ne benn chef amul droit pour nga jëndal alkaalo bi on record moom fa. Ba pare moom benn tey alkaal boobu su yóbbee foofu kayit sax pour sign ko daf ko dee daa yàggul ma dégg loolu sax. So what is that?
Alkaalo bi si ban parti la bokk?
Xaw ma lu tax nit ñi ñu ngi ko ragal, but you know, nit soo nekkee jiit bi, da nga war a dégul nii, da nga war a deewoo ak nii, da nga war a liggéey ak nii. Waaw.
Alkaalo bi si ban parti la bokk?
Alkaalo bi moom NPP la. NPP si naka, because all the alkalos are supporting NPP, but boobu dafa am interest si seen land bi, loolu moo tax. Loo xam nga, wax naa la, ma ne la when it is NPP to NPP, boobu dafa seet interest am bi lan moo nekk foofu. But when it is UDP and NPP, waaw, UDP moom yow paagal nga sa bagage yi.
Ndax mun nañoo wax ne Central Badibu am na ñu fa nekk APRC, am na ñu fa nekk GDC, am na ñu fa nekk NPP, am na ñu fa nekk UDP? Ndax mun nañoo wax loolu?
Non, APRC ñoo toon NPP. APRC ñu fa de. Time boobu man suma first taxawkaay bi, time boobu the first time I was contesting, dañ demoon GDC, understand, ñu support GDC, farale GDC. Waaw, ba léegi UDP bu amoon problème ak Barrow, ñoo nekk APRC boobu. Léegi ñoom ak chief bi seen cabal group boobu, ñoo nekk NPP léegi. But I know they don't want Adama Barrow, but they want Adama Barrow to fail. Tey, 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 tey Yaya Jammeh su ñëwee fii rek, they will go with him.
Mu mel ni daal seen interest rek la gaay toppa.
Exactly. Ay maalo yi, ay diw yi, ñu ñëw ni suñ ko séedoo sax yu si ku nekk nga am three bags, nga bàyyi yeneen yi. Te yeneen political party like GDC, UDP, foofu Central Badibu lu ñëw si chief bi du dee may gaay yi dërëm, duñ dee am dara foofu. And there are certain villages mu ngi leen victimize si loolu sax.
Ndax yëfi favoritism dafa dee am based on tribe? Ndax yëfi tribal problème am na Central Badibu?
Non, xam nga Central Badibu bariwul tribal problem, because xam nga Olof yi ak Pël yi ak Bambara yi ñoo nekk ñun neen la, understand? Because da nga gis yow soo buggee meew bi da ngaa dem si Pël yi, understand? Because ñoo dee am nag. Yow ñoom tamit suñ buggee jën dana ñëw si soose yi. Ok, suñ buggee tool sax, tool, soose yi ñoo leen dee jox tool pour ñu béy ko, understand? So that relationship yàgg na fa. Ba pare ku nekk buur foofu da ngaa taana nii from all this group, understand? Ñoo dee nekk si council of elders o ñoo dee nekk si council member yi, understand? So Olof yi mus nañ nekk député fa, mus nañ nekk chef. Alaaji Idrissa Ndiaye mus naa nekk chef ëpp na 20 something years mu ngi nekk chef. Alaaji Idi Ndiaye du dee toroxal NCP because moom mu ngi support Jawara. Déedéet, du dee def loolu.
Moom Olof la woon.
So Moom sax kum toppa ñu ngi ko wax Alaaji Mamadou Kenda Diba. Kenda Diba, yow soo nekkee UDP loolu sax affaire am la. Bu dee wax loolu du la dee toroxal, du la dee gis ni yow support loo nguur mi, mu ngi laa def, mu ngi laa punish. Non, understand? Alaaji Jaañ moo indi boobu si seen Central Badibu. Soo nekk na sax am na jamono ñun léegi moo ko revive, moo ko def jimbo ak xorom ba mu saf.
So mu mel ni Sefo Alhaji Jagne file mu ngi nekk chef rek, Central Badibu dañoo continuer am problème. Ndax mun nañoo wax loolu?
Waaw, man dama bëgg a président Barrow mu xam ni, understand nga, man I'm not saying it because, you know, pour moom mu am vote Central Badibu, but what I'm saying is moom soo nekk la njiit la ku bëgg a jaama si réew mi ak développement, dafa war a jënal Chief Jagne. Soo nekk la mu seet sax si ñoom neen si NPP, mu seetal keneen ku mun a yóbbu réew mi, understand, ku mun a indi déewoo si nii, understand. Xam nga nit warul def divide and rule. Ñun dafa amoon jamono ñoo dee jëndal sarax sarax pour Adama Barrow du toog place bi. Dafa amoon jamono chief bi nii moom ak gaayam.
Chief Chief Alhaji
Soo waxee gaay Adama Barrow. Waaw, time boobu mu ngi, waaw, time boobu mu ngi APRC, mu ngi APRC.
Adama Barrow bu toogoon bu es bi ñoo dee ñëw crawl si ñun. Time boobu man su ma waxee sax du dee wax, because dafa amoon jamono mu ne Barrow dafa dem meeting benn place, waa Njabakunda mu ne si school bi la. Man bu ma ñëwee rek ma intervene bi, ma ne ko bàyyil affaire bi, dëkk bi lu ñu waa loolu moo war a am. Understand nga? Foofu lañ def meeting bi. But léegi bu ñu defee seen game bi di divide and rule people, ñu make sure nag UDP is out. Understand nga? So léegi ñoom ñu foog ni di def different story, ñoo dimbal Adama Barrow ni, but Adama Barrow knows that those people did nothing for him. So lu tax ñu ngi bàyyi gars yi foofu, ñu ngi yaaxal suñu réew mi?
Ndax mun nañoo wax ne Sefo Alhaji Jagne daf dee xatal gaay UDP si dëkk bi?
Bu baax sax, bu baax sax. Loolu moo tax benn tey moom jubóowut ak Njabakunda, waa Njabakunda ñu nekk foofu, sakatuma Central Badibu. Understand? So lii sax moom mismanagement ak bad governance bi nekkul UDP rek, it's across, because fu mu nekk nii su ma la waxee dafa am benn dëkk, jigéen boobu, understand nga, jigéen boobu dañ ko toroxal, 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 toroxal. Lu mu da def mu ne da gaay si UDP. Kooku su ñëwee si meeting bi sax si këram daf ko dee xaras, yaagut sax.
Because li jigéen bi nekk UDP moo tax.
Waaw, kooku waa Kër Sectal la. Understand? So bari na dëkk yi, bari nañ ñu ngi ko ragal. Understand? But man lu ma dee wax gars yi, moom amul benn droit di jéem benn alkaal, because loolu la dee foog. Xam nga bii su succeedé si alkaal boobu, alkaal yëpp danañ ko ragal because of this $3,000 salary. Ba pare $3,000 salary moo ko def, ana député yi ñoo ko approve, ñi ñoo ko approve. Ñu ragal Souleymane Saho sax foog naa moo gën ñu ragal kii chef bi. Soo nekk na affaire yi salary bi, because we are the people who advocated for that allowances to be created for Sefos, because the guy da nga lay am gan yi léegi yow léegi nga dem si dëkk bi, because man 2001 dem naa election duties. Bu ñu demee si alkaal bi esaw time boobu alkaal ku nekk fa mu ne ñu ah mun naa leen dal de nga leen nekk fi ba lekk moom awma ko, and it's true.
Lan nga foog ne moom la gouverneur Lamin Seydi Kane mun a def pour solve problème bi nga xam ne moom la Sefo Alhaji Jagne di teg niti Central Badibu?
Ala governor bi dafa war a jël investigation team bi, ñu investigate chef bi, mu binda report yóbbu ko si president's office, because leneen laa la wax tey, xam nga whether we'll have another interview with you or not. Leneen dama réel, leneen la mu si joxut mu dox affaire yi Alay Jagne, ñu adresse ko. Alay Jagne dana jëne moom si jëlut Alay Jagne, recommandut ko, Alay Jagne dana def loo xamee dana jëne moom si North Bank Region. Maa la wax loolu because I know who is he.
So mu mel ni Alhaji Jagne mun naa fexeel Lamin Seydi Kane ban ko génnee as a governor.
Su oytut moom deful recommendation, because I know what he does, because moom daf dee oo government officials yi di leen wax ne loo impression loo xamee sax loolu sax amul. Man Alhaji Jagne, I have nothing against him, suma baay la. Alhaji Jagne ak Docteur Sow ñoo def politics si suma néegi baay la dee fanaan woon time boobu. Understand? Time boobu nekkul dara, moom just PPP la, PPP member la woon, nekkul doon chairman sax. So ñu def ko woon councilor during Jawara's time, dafa nekkoon councilor. So léegi mu nekk chef bugg a def boppam comme malayka another being, xaw ma marabout la gars yi ñu ne, xaw ma, I don't know whether it's a marabout or what, he kills or what. So man, you know, I don't believe in that theory.
Waa lan moo tax Alhaji Jagne, Sefo Alhaji Jagne am doole, du def lu ko neex, kenn mënu si dara? Ndax nit ñi dañ ko ragal ne borom gaalaaj la?
Waaw.
Ndax nit ñi dañ ko ragal ne
Waaw, loolu tamit moom fa de, loolu tamit yaakaar naa boobu tamit moom fa de.
Waaw, yow si sa gis-gis, yan façon ngi gaalaaj nga foog ne moom la amee ba tax nit ñi ragal?
No, I can't tell because man, I don't believe in that. Man, because man, if I believe that when my time come, I'm going to die. Not anybody of that nature can do unless you poison me. That's possible. But other than that, I don't believe in that.
Yow yaay di National Assembly member pour Central Badibu, lan moo tax raisuloo this issue at the National Assembly?
I raise it. I raise it. If you follow my debate, dama ko dee raise all the time. Issue am bi kay dama ko dee raise. I have been raising it. Now what is left over, this bi jar na ma sax ma toog ak President Barrow. Billahi wallahi taala. That will be my next step because you cannot just continue abusing people. Xam nga loolu.
Lan moo tax, honorable, write-uloo letter, binduloo letter President Adama Barrow pour explainal ko lii? Ndaxte problème bi su yàggee continuer dina cause problème.
Boobu, non, boobu dafa nekk next step because su dul loolu Dafa indi fitna bu rëy Central Badibu, nit sax mun naa dee foofu, billahi wallahi, because dafa amoon jamono dëkk boobu 3 fan duñ dee nelaw. Alaaji Jaañ moo arrest seen alkaalo bi ak ñetti kilifa yi si dëkk bi, ñu paak leen seen, you know. The police, we wanted to take up that matter. Xam nga waa dëkk yi tamit ñu ngi ragal rek. Man wax naa leen, ma ne leen, take the matter to the court. I cannot take it, but you need to take it to the court for wrongfully detaining you. You take the IGP to court. Ay wax naa gars yi yoon yi yëpp, ma dem si dëkk bi wax na leen, gars yi defuñ.
Waaye dëgga dëgga lu doy waar la ne benn nit hold the whole constituency to ransom.
Waaw, loolu la.
Nekk na loo xam ne lii lu daw yaram la.
I called Commissioner Kinte when that happened. Commissioner Kinte bi call naa ko, you know, so bés boobu sax mënuñ bàyyi paa bi. But the following day, two nights la am si police station. For what? Pour indi stamp bi, mu ne dugg indi stamp bi. Mu ne gars yi dañ ko insult moom si court. Yeah, ma am na ay mbokk mi ñu ngi maa dégg, but the truth is the truth. So when we can bold enough tell Adama Barrow that he's not managing us well, you know, the president, who is the chief not for us to tell him the reality? So man, ku la ne sax nga taxaw fale di ma saaga that, you know, you are doing the, I don't care. But what I care is my people of Central Badibu need to be free. You belong to any political party you like. If you want, go and form your own party. Man, xam naa ni, you know, because this is what we fought for. Imagine if Adama is now sued now, when we are all opposition, when Jammeh was trying to, Jammeh and his enablers were trying to put us to ransom. Imagine how he was feeling. It's the same way that I'm feeling today. Me, Chief Jagne, I didn't been there are other chiefs, you know, like Fabala in Lower Badibu. You don't hear such about him. You don't hear about other chiefs in other constituencies. Why? Why Central Badibu? Why? Do you understand? We have nothing against him. We respect him at the beginning. We respect him. We do things with him. Even when we have programs, we will invite him. But he will not attend. We have nothing against him. But the way he is treating us is very unfair. Unless he changes his attitude, we will also be rebellious and we will be so much defiant with him. Su change lu mu nekk di def ni ñun, we are not going to, and we will always mobilize people to protest against him. Xam nga 2018 we had a protest against him in that community in Jabakunda. There was a protest.
Naka la protest bi mujjee woon? Mbaa kay toonutoon violent, mbaa kenn
No, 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 no. Because we guided them well. So it's peaceful. We don't want Alhaji Jagne. We wrote banners, we marched, no destruction, no insult. Me, because I believe that, you know, people should have right to protest. Loolu moo tax benn tey, you know, loolu moo tax ma indi bill boobu. Understand? People must have right to come out so that anybody who is doing bad, you know that what I'm doing to people is wrong.
Alaaji Jaañ nekkut fi pour defend boppam, waaye su doon mu ngi fi si programme bi, ma laaj ko lana tax ñit ñi buggun ko, ndax daf dee def yëfi népotisme, lan nga foog ne moom laa tontu?
Ma ne boobu ana nga try moom nga waxtaan ak moom, because yàggut sax benn waay tamit dafa jël kooku laanam bi Kerepaati si lumo bi, palaasam bi, mu jox ko benn waay. Understand? That case is there. I think, you know, the governor in fact assigned two chiefs, you know, to sit on that matter. Understand? Su ma la waxee du jee, du jee. Understand? There are a lot of issues. Nekkut ni man I, you know, because moom kilifa la. Understand? So I'm not here di ko wax loo xam ne amul, but foog mu change attitude am bi, foog mu change mu loolu moo tax man soo nekk na sax ñoom, lifin governor pare sax mun naa sponsor seen añ ak lekka yi, chef yi ñu toog ak ñoom, understand nga, ñu wax leen seen liggéey bi, ñu xam ko, ñu train leen. They have to be trained. They have to be trained. Understand?
Waaye Honorable Sakho, soo ne CFO yi daneen war a train, daneen war a jàngale ni ñoo nekkee CFO, foog loo ne nguur gi ñoo war a defar ay luwaa, ay sarta yoo xam ne CFO yi moom la ñoo toppa di ko liggéeyee? Foog loo ne nguur gi moo war a def loolu?
Sarta yi ñu ngi fa, sarta yi ñu ngi fa. Soo demee si constitution bi, sarta yi ñu ngi fa, ñoo ko di abuse. Wallahi alazim, ñoo ko di abuse. Sarta yi ñu ngi fa. Anaa ñu strengthen ko de, o ñu yokkal yeneen ñi. But mu fa, mu fa. Just try and look at the section in the constitution where you have the CFO or the chiefs. You will see it there. But they abuse it. But xam nga nit ñi tamit, you know, ñun tamit dañu war a sensitize nit ñi bu baax, understand, pour nit ñi am seen right. Because soo nekk na man la chief bi, kootam bi du ma dem foofu, du ma yóbbu kenn foofu. So he will be redundant. Waaw, moom su Barrow ñëwee rek mu dem mu welcome Barrow and team rek.
Man xam naa ni if Barrow is listening to Freedom News tey, war naa yónni SIS or NIA ñu dem investigate what is happening in Central Badibu.
So mu mel ni Sefo Alaaji Jaañ dafa involve si banta yi, ba pare dafa involve si kër ñin ñi, ba pare dafa involve si tool yi ñin ñi. Ndax lii lu wér la am déet, lu correct la?
Lu correct la, lu correct la. So bii sax maata bi sax su ko déggee sax mu yóbbu ma court sax, mun naa testify.
Bu dëgga dëgga Sefo bu mel noonu, dëgga dëgga nguur gi war naa intervene balaa problème bi di gën a jëm kaw. Te problème safara bu tàkka dañ ko fay.
Ñu bari bañ sant président Adama Barrow sax Central Badibu is because of him. Ay first time ci 2018 président Barrow am na ñëw na fa Central Badibu. He needs to know the difference now and then. He needs to know. Waa Njabakunda yi dañ ko trangal trangal boo xam ne musta am. He knows very well. Why now? What is happening now? Even cooperative yi sax di intervene, coopérative yi ñoo xam ne it's not political, di jënal chairman yi foofu, ñu ne kooku UDP la. Jabakunda loolu leen nekk di def foofu. Su ma la waxee, you have a catalogue of issues, understand? So but we pray to God that Gambia, we have a constitution that talks about election of chiefs. Moom dana xam ana nii bëgg nañ ko, ana bëgguñ ko.
Fi mu nekk ma bugg a xam rek, Honorable Sakho, ndax mun nañoo wax ne Central Badibu bi la gaay tànnee léegi, ndax mun nañoo wax ne am neen school su correct am déet?
Non, xam nga schools yi, man fekk naa schools yi dëkk bu bari am nañ schools. Government already built schools ba pare. Man, pour building school is not my role, understand? So man boobu bokkul suma role. Loolu moo tax suma campaign bi I was very careful. Man duma dee taaw si plateforme ma ne leen dama leen indi leen lii. Dama dee wax ni man sa xalaat, suma xalaat ak seen xalaat, understand, mun nañ def lii, mun nañ def nii, mun nañ def nii, understand? Because politics warloo wax loo xam ne doo ko mun si élection, you be accountable to it. Loolu moo tax campaign bi da nga war a oytu loo war a wax, understand? Because man awma xaalis pour sampa school, man awma xaalis pour sampa yoon, man awma xaalis pour indi courant bi, but mu lu ma mun a def, I can advocate, understand? Dama dee wax lu leer. So dama yóbbee parliament, mun naa wax seen
problème, gàllankoor.
Gàllankoor. So mun naa jàmbat seen gàllankoor yi si parliament. Waaw, so man balaa maa ñëw ma fekk Central Badibu almost no child walk more than 2 kilometers. So dama try nja Mandori boo xamee boobu amul school. So dama nekk foofu di advocate, di advocate, di dem si ministry ba ministry approve Mandori ñu am school. So buñ approuvé ba pare, léegi ma commencé fundraising, understand? Si constituency development fund bu ma am rek, njëkka bi ma jënd foofu 100 bag ak suuf yi ak xeer nii, commencé door block ak community work. Buñ defee loolu si ba suma benn brother mu gis loolu, mu ooma, mu ne ma seen leen seen budget bi, three classroom block with two offices. Ñu yónni ko, moom mu sponsor yëpp ba ñu inaugurate ko last year. Waaw, ba ñu inaugurate ko, kooku mooy Mohamed Jambe, Mohamed Jambe Foundation. Dafa am foundation moo ñu dimbal boobu, ñu almost 3.5 million luñ spend si school bi.
School bi primary school la ndax secondary school?
Primary school la, primary school la, Mandori Primary School.
Ndax am na secondary school Central Badibu?
Non, Central Badibu am na fa ñetti secondary school, basic cycle. Xam nga dañ am ñaari cycle, ñaari senior secondary school. Ok, Njabakunda mu fa, Kerpate mu fa. Salikine dafa amoon, but because of role ñu close senior secondary school. Léegi upper basic moo nekk foofu ak lower basic, ñu ngi ko woon ne basic cycle.
Ok, su ñëwee si lopitaan Ok, su ñëwee si lopitaan, yaa ngi waxoon ne health center moom ngeen amoon Salikañe, waaye léegi upgrade ngeen ko to lopitaan.
Boobu tamit am na lower basic.
Ndax nekk na lopitaan boo xam ne lopitaan bu mag la? Ndax am na maternity unit pour jigéen ñi nga xam ne den soxla pour wasin, ñu mun faa wasinee? Ndax loolu am na fa?
Am na loolu yëpp am na. Am na quality of a hospital, standard hospital, male ward, female ward, maternity, OPD, ñaari OPD ñoo nekk foofu sax. Am nañ machine yi ñoo xam ne scanning machine.
Lan mooy OPD pour ñi ko xamut?
OPD mooy, I'm not a health specialist.
Ok, waaye maanaam docteur daal.
Non, OPD mooy soo demee si hôpital bi, first call fuñ la war a attend. Understand?
So office boobu, that office is called OPD, Operation, I don't know, Management, bala bala. So I'm not a health specialist, but I will find out anytime.
Ok, waaye am ngeen fully functional hospital in Central Badibu?
Waaw, but there is something that is missing, doctor, because all the guys who are there, they are either SRN or SEN.
Luy loolu?
SRN mooy state enrolled nurse. SEN, SRN mooy state registered nurse. SRN, SEN mooy state enrolled nurse. So you have the CHNN, ñooy community health nurse yi tamit. So we don't have a doctor.
Ok, lopitaan bi nekk Central Badibu, kan moo ko fa sampa? Ñan ñoo ko sampa?
Nguur bi.
Waaw, naka la nguur gi di mun a sampee lopitaan ba pare indiwu fa docteur?
Waaw, loolu mooy gàllankoor bi, loolu mooy problème bi, loolu bari na sax.
Lan moo tax CFO baa ngi fa ba pare, governor baa ngi fa, National Assembly member bi yow yaa ngi fa, yéen ñetta ñëpp yéen a ngi fa? Lan moo tax woogu leen together pour make sure ne am ngeen docteur yi?
No, we work it together. Gars yi ñu ne government bi sax moo amul docteur yi bariwuñ Gambia sax. RVTH sax docteur yi ñooy problème sax, so bariwuñ. So they are depending on these Cuban people if they come or other support, but Gambian sax doctor am bariwul Gambia.
So su fekkee ne Central Badibu lopitaan boobu ngeen sampa ees amul docteur, ku feebar ñëw, kan moo ko war a traite?
No, nurse yi ñu fa soo nekk na is they cannot do anything. They have to refer it to Farafenni.
Farafenni ba Central Badibu ñaata hours la wala ñaata minutes la?
Boobu with ambulance is less than 1 hour, 40 minutes, 50 minutes.
Ok, honorable, jot nañ fi ne am na yenn jigéen ñoo xam ne léeg-léeg dañoo nekk matu pour waaj a wasin, waaye ambulance amut, ba nga xam ne ñeena ñi ñu ngi wasin si sareet yi, sareet yi mbaam yi wala sareet yi fas yi, fa leen dee wasinee. Ñenn ñi bala ñoo egga si lopitaan bi sax ñu dee wala doom ji dee. Ndax am ngeen a fully functional ambulance Badibu Central?
Badibu Central dafa am yeneen parti amuñ ko, because soo waxee Salikeñ, understand, Salikeñ lu nekk foofu is station, understand, boobu mu ngi station hospital bi. Waaw, dëkk yi ñoo amee boori fale ñu nekk boori Nawleer. Léegi suñu amee jigéen biiram bi daw ko, foog ñu indi ko ak saret. Ñoom fas leen di taka ñëw Njabakunda. Boobu bari na fale, ambulance amut. So dañ indi ambulance, one ambulance, political ambulance boobu, ñu indi ko yóbbu ko fii Daaru Ridwaan. Boobu sax, you know, last time lu ma dégg loolu mooy ni da ngaa def fuel, soo defut fuel sax sa patient bi du mun a dem. Man dama wax gars yi, soo ne amut fuel, nga ne wax ñu jënd ambulance foofu moo gën.
Waaw, naka la ñu mun a amee ambulance ba pare expect nit ñi, ñi nga xam ne leen feebar, ñu war a def essence si ambulance bi? Naka la loolu mun a am?
Waaw, loolu la.
Loolu
soo léegi sax duma dee gis ambulance bi sax, foog naa léegi du dee daw de. Waaw.
Ok, bu ñëwee si police station, ndax am na police station Salikeñe?
Waaw, non, Njabakunda moo am.
Ñaata police station ñoo nekk Central Badibu?
Benn.
Benn police station rek, ndax loolu doy na?
Ah, fu mu nekk nii loolu doy na di, because boobu, you know, when there are issues, you know, so because at the border tamit, xam nga, am nañ fa police, lifin bi, military checkpoint, military base. Kerepate am na military base.
Waaye military base ak police station du benn.
Waaw, benn police station, xam nga suma la waxee coverage bi bariwut noonu.
Waaw.
So it's good that, you know, they manage with that one police station.
Police station bi am nañ moto police pour su dara xewee ñu dawal seen moto dem rek la ji ko?
Amut fa, amut fa. So Te loolu moo tax ma ne la amut fa de.
moto police amut.
Badibu amut.
Yeah, waaye dëgga dëgga daw na yaram. Ok, bu ñëwee si marché bi, mbaa marché bi fence nen ko, defar nen ko mu nekk ay proper marché, ndax si suuf la ñun ñi dee?
Ban marché? Marché yooyu area council yi ñoo sampa marché yi. Go nguur, central government amul benn marché Central Badibu. So nguur yi ñoo sampa marché yi si dëkk yooyu, local government.
Bon, mu mel ni Central Badibu still they are facing lot of challenges. Am na lu bari luñ soxla luñ amut.
Waaw, we don't have a standard market.
Ok, ñi nga xam ne ñu ngi amee mobile phones, ndax seen mobile phones yi na dee mun a clear foofu?
Waaw, network bi, waaw, network moom baax na, because Qcell, am nga, am nañ antenne Salikeñ. So Dobo tamit am na Africell, understand? So boobu daf dee cover dëkk yooyu nekk foofu. So yàggut last year tamit ñu dem Qcell pour Qcell mun nañu dimbal ñu am antenne fii Daaru Rilwaan. So boobu ñu ngi ko sampa. Mentekunda tamit am na fa antenne bu.
Ok.
Yeah, Minti Kunda, yeah.
Ok.
So coverage moom ñu ngi am, if you cannot get it with QCell, Africell bi moom fa. Gamcel bi moom, xam nga moo jiitu gaa yi, but ma Gamcel moom léegi kay dee na foofu suñ boor.
Waaw. Honorable, fi mu nekk ma dal di la indiwaat si néegi député yi, National Assembly. Lan nga ñu mën a wax si Public Order Act bi? Kan moo indi Public Order Act bi as a private member bill?
Man suma boppa nii maa ko indoon.
Lan mooy li waraloon nga indi Public Order Act bi?
Xam nga Public Order Act bi, luwa la boo xamee yàgg na fi torop. Tubaab yi ñoo ko indoon time boobu, bëgguñ ñun ñu am suñ independent, because time boobu EF Small daf leen sonal leen torop ak ñoom Mamadou Diallo, MM Diallo.
Mooy Edward Francis Small.
And trade unions. Waaw, Edward Francis Small. Waaw, trade unions yi. So because they were agitating for the independent, dañ bëggoon ñu am independent. So ñu indi lii, you know, loi boo xamee it's so much difficult pour jox la go ahead bi pour nga def demonstration bi. So loi boobu yàgg na fa. Jawara tamit bu mu jëlee réew mi mu bàyyi ko fa, because nguur bi daf dee ragal citizen yi ñu am right pour ñu jéem daal, pour nii xam lu xew. Understand nga? Jawara tamit bu ñëwee mu bàyyi the same act. Yaya Jammeh ñëw, Yaya Jammeh bu ñëwee boobu daf ko abuse sax. Loolu moo tax Solo Sandeng ñu téye ko, rey ko si réew mi. Understand nga? So ba pare Solo Sandeng, waaw, Solo Sandeng moo nekk nit boo xam ne moo tax Gambia am change. So man dama gis ni Solo Sandeng lu ne loo xam ne dafa loo tax mu tey ñun we should fight and make sure that that law bi boobu mu change. Understand nga? Because ñun waxuñ ni nga am blanket token nga demonstrate lu la neex, nga génn nga yàqa nii seen xalal, nga rey nii, nga gaañu nii, nga destroy seen bitik yi oo seen oto yi. Ñun waxuñ loolu de. Ñun suñ Public Order Act is very clear. Understand nga? Ba pare ñun suñ boss, man lu ma indi loolu mooy ni there are checks and balances. Understand? One, xam nga ñun luñ bindee loolu mooy you notify the police. Soo notify police yi, police yi tamit ñu xam ni Souleymane Sakho o parti nangam o groupe nangam Barra, you know, taxawal Barra, dañ bëgg a def demonstration Barra, bés nangam, time nangam, yoon bi fu ñu war a dem, this all spelled it out in the notification. So police yi tamit ñu gis ni bés boobu ana benn groupe tamit dafa am demonstration foofu, déedéet. Soo nekk ne benn groupe amut fa, so ñu bàyyi la yow, go ahead nga dem, ñu provide la security. Understand? So ñun loolu moo nekk si loi boobu. But man lu ma jaaxal si léegi-léegi MP yi, ana MP yi duñ dee read, ana ñoom seen political leader yi lu ñu leen wooyee gars yi o léegi-léegi sax man, because fu ma toogee man xam naa ni Adama Barrow, ana Adama Barrow dana dugal jéemam bi si parliament moo wax député yi bul leen support lii. Non, because ñoom ñoo war a read what it contains. So ñu debate what is there. Souleymane, li nga indi bii moom foog ni bii dafa baax, ñu jënal bi ñu def li. Yow su ñëwee rek you vote it out. Yow ba pare ngay dem wax ni bii baaxut, xaw ma woon loolu. Naka nga mën a la people send you to parliament to read documents and comprehend. If you cannot understand documents, ask people to explain it to you in the language that you understand. So it's so disappointing. Understand nga? So xam nga waruñ seet kan mooy Souleymane. Lu ñu war a seet Souleymane bi lu mu indi, lan moo nekk foofu. Ana dafa njëriñ askan bi, ana dafa njëriñ government bi nii or not? And Gambia, we are on a transition. Gambia, we are moving. All the countries are moving except Gambia in terms of laws. Lu tax yaa ngi ragal? Lu tax yaa ngi ragal ni people should not come out when they feel that they are bad? Like fu mu nekk nii jigéen ñi, soo nekk na Public Order Act in place, they should write to the Inspector General and inform you that jigéen ñi ak ñun kontaan ñun selection bi luñ def nii, so we are coming out day ak day bi fale ak fale. Ah.
So lan nga foog ne mooy li waraloon ñu reject Public Order Act bi?
Seen ignorance bi mu fa, ignorance bi mu fa, and political, you know, hypocrisy bi. Understand nga? Because for them, those in NPP thinking that Suleiman su indee lii, they will make the government ungovernable or danañ ñëw daaneel nguur Adama Barrow.
So mu mel ni gars yi gisuñ njëriñ yi, gars yi gisuñ the benefit of the Public Order Act. Dañ ko gisee rek ne yow UDP nga, xëy na you are anti-government. Noonu la ko gars yi gisee.
Yes, and let me tell you, those people who voted against it on that very fateful day, some of them fall victim. They fell victim because even APRC members, The Fonyi MPs, independent MPs, they did not support it. I think only one boy supported it, Bakar Baji. The rest did not vote for it. But what happened the next minute? They were at a meeting hall, they came and used tear gas on them. So you see, if you don't have good laws in place, you will become a victim. Anybody can become a victim. Because Yaya Jammeh, it was not only one day that he got up and became a dictator. It's because of these tools that he used.
Ñi votoon against the Public Order Act, ëppa doole gi yëpp si ban parti la gaay jógee?
NPP, NPP.
Ñi ko support, ëppa doole gi yëpp si ban parti la gaay jógee, ñi ko support?
UDP, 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 Doy tamit, Doy, I think Suebu. But for Musa Cham, he was not present. I don't know the reason known to him.
Lan nga foog ne mooy li waral gaay dal di ko vote? Ban reason? Ndax joxe neen a reason lana tax ñu dal di reject the Public Order Act?
No, I think unless, because léegi affaire bi sax, I don't want to talk about it much, Aliou, to be honest, because jamono boobu we did all efforts to engage them. Ba pare ku nekk dama dee engage guy one to one. I send the bill to them, share the bill, send your input. Soo nekk na sax, yow nga ne ma sax lii baaxul, ñu jënal bis. They will just keep quiet. "Okay, not noted, we have seen it." Keep quiet. They sat on it. They made that decision on that day, thinking that it's Suleiman that they are harming. No, it's not me. It's the country. In fact, that's Adama's legacy. That should be part of Adama Barrow's legacy, to make sure that we have Public Order Act in place for Adama to put his signature on that and sign, because that brought him into power. I didn't mean Solo did not die. Solo did not come out on that fateful day. Su Solo génnut, moom du ñëw. Because Ousainou tamit du ñëw. Because Solo dafa génna, Ousainou génna, ñu jàppa Ousainou ak team bi, moom mu door a am chance.
Honorable Saho, lan mooy sa gis-gis si section 5 of the Public Order Act? Dafa wane ne mépp nit koo xam ne bugg ngaa def doxub ñaxtu, maanaam protest wala demonstrations, da nga war a am permit from the police. Waaye Gambia ni ñu ngi wax ne ki nga xam ne mooy IG, Inspector General of Police bu Gambia, mooy Sidi Muxtar Touré, di goro si président Adama Barrow. Ba nga xam ne kooku ñu bare ko gisee ne interest si Adama Barrow moom laa saaf, not the interest of the Gambians. Lan mooy sa gis-gis si section 5 of the Public Order Act?
Boobu duma nangu ni dafa serve président rek, because yi nga youth si bu mu bëgg a def demonstration si corruption, they wrote to the IGP, they wrote to the police and they give them permit. You remember bu yàggul noonu, Haji Suwane, UDP youth president, buñ organise on. Understand? So sometimes you have to test on these things. Understand? So, but usually, if he is appointed by the president, he will not. You know, he would like to defend the president's interest. But sometimes what I've seen, because I think there were two permits, you know, historic permits that happened in the Gambia that is good for our democracy, like the one that happened in the parliament, and the other one was when they allowed to come and pass petition to National Assembly on that day too. So I think, you know, maybe my bill did not pass through, but I think they are learning their mistakes, and they will, maybe somebody else can come up with it, or government herself can come up with it. Government mun na ko indi. Understand? But what is important is let them know that citizens have a right. It's a constitutional right. You cannot give me a power in the other hand, on the right hand, and nga jël ko si sa càmmoñ bi, nga jox ko si ndeyjoor bi, nga jël ko si càmmoñ bi. You cannot do that. So these are fundamental rights that democracy goes with it. Democracy is a package. If you cannot take it, leave it. Call yourself, you know, African democracy or third world variant democracy, or you call yourself traditionalist. But if you want to be a Democrat, you must follow the principle of democracy. Or leave it. Don't call yourself a democratic state. Call yourself a totalitarian state or a tyranny state or absolutism state or whatsoever it is. Call yourself.
Fi mu nekk ñu dal di ñëw si beneen laajte bi, Honorable Saho, di 2020 draft constitution bi nga xam ne Constitutional Review Council bi dañ si def liggéey bu bari, dem dëkk yu bari, waxtaan ñu bari, dépassé si lu tolloog 116 million dalasis. Fi mu nekk Gambia ni ñu ngi wax ne 2020 draft constitution bi mu ngi intensive care unit.
Am ñu ne dee na, ñi naan deeyut. Ndax yow bokkoon nga si député yi nga xam ne den votoon against the 2020 draft constitution? Ndax da nga votoon in favor?
I voted for it.
Jot neen fi ne dafa am ay député yoo xam ne président Adama Barrow daf leen dukku, bribe leen ak xaalis, tegal leen si tamit iPhone pour ñu mun a vote against the 2020 draft constitution bi. Am na ku ñëw fii Freedom Radio wax loolu. Ndax mus ngaa dégg lu mel nii?
No, that's news to me. That's news to me. Boobu I have no knowledge about that, to be honest.
Ndax nga gisee anti-corruption bill bi? Nit anti-corruption bill bi dafa am benn provision boo xam ne dañ ko fa génnee, mooy pour gars yi di declare seen assets yi. Ndax nga gisee loolu?
Waaw, man I was very mad on that day. Understand? Go Sidi Njie moo facilitate loolu yëpp pour ñu jënee this unwanted wealth, pour explain unwanted wealth ak yooyu, because those are the key of the anti-corruption. So ko jënee nañ ñu like comme xale boo xam ne amut tubéy, amut malaan, nga bàyyi ko nen rek. So I was because, you know, a simple majority at the committee stage. So we start talking to his NPP NAMs and they overcome us. I wish sometimes you look at some of these things that happen in the parliament.
Bu ñëwee si victim reparation bill bi, lan moo tax bantey setting up a commission?
Boobu nguur bi moo mun a wax loolu. Understand nga? Executive, you know, because ñoo war a set up commission boobu. So I think ñoo war a xam the reason why they don't do that.
Fi mu nekk ñu dal di ñëw si mujjanteeli laajte bi, mooy 2024 draft constitution bi nga xam ne Adama Barrow moom la gazette, mu nekk lu daw yaram. 2024 draft constitution bi merloo na ñu bari Gambia. Nit ñu bari dañ ko gisee ne Adama Barrow dafa teg di 2020 draft constitution bi nga xam ne ñu ko indi woon mooy Constitutional Review Commission. Instead Adama Barrow indi waat ko, Adama Barrow dafa mel ne fa teg 2020 draft constitution bi rek, moom ak ay xaritam ak ñi ko jegeñ, ñu seet yin si bugut ñu génnee saani, seet yin bugga ñu dal di si def, dal di yóbbu gazette. Am na ñu ne su fekkee ne 1997 constitution bi mooy li defoon Yaya Jammeh dictator, bon draft constitution bi su paasee mun naa def Adama Barrow a full blown dictator. Lan mooy sa gis-gis si constitution bi nga xam ne moom la Adama Barrow gazette?
Waaw, constitution bi, Adama Barrow luñ indi si parliament bi daf ko tamper a lot, understand? Man suma yaakaar bi, balaa moo indi lii daf war a oote political parties yi, understand na, ñu dialogue on it. So mun nañ build compromise around it, or mun nañ build consensus around it, rather than moom ak ministre yi or cabinet ñu toog rek di change, understand? Ba pare dafa am yeneen change yi boobu constitution bi mënut a dem si loolu, because those changes are very bad, because léegi Gambia is not an island. For example, legislative scrutiny bi, understand nga, boobu doo mun a jëne loolu nga joxe président rek lu ko nee rek mu appoint ku mu nee rek mu fire. There is no job security, understand? Xam nga léegi constitution bi loolu la mel. Lii lu mel ni su passé, président Barrow comme daf ko entrench mu nekk another worst dictator of 21st century, understand? So loolu moo tax ñun suñ parti bi am nañ fa stand. The stand is President Barrow should have, you know, allow it to be a citizen friendly draft, in a sense that am nañ 2020 soo nekk na sax, there are issues of 2020 we need to sit down and talk about it. Although si draft bu indi parliament, there are two issues that me personally, two that I applaud. Loolu mooy 50 plus 1 bi ak term limit bi. Boobu I applaud that one, but that's not only the thing that are needed to be in. So lu des gannaaw moo bari, understand nga? So moom dafa war a bàyyoon, understand, nekkut ni dafa war a indi 2020 direct, but mun na def consultation boo xamee government led consultation, ñu invite political parties, ñu invite civil society, ñu invite bar association, ñu invite, you know, other groups.
Daw na yaram torop. Gis naa ne Si néegi député yi bu yàggut, yaa ngi doon ŋaaña Honorable Samba Jallow. Kontaanuloo woon si moom di te fa waxoon ne suñ indeetee draft constitution bi dina vote against ko, waaye loolu neexu la woon. Lan mooy li la naxari woon si li Honorable Samba Jallow bu Ñaamina Dankunku waxoon?
Because Samba moom moo nekkoon people, understand nga, you remember, 2020, ñoom Samba ñoo jiitu MP yi ñu sànni draft bi, understand nga? So Samba keroog bés boobu, I was, dama ko war sax, maa ngi ko try pour convince, ma ne ko Samba, ma ne ko yow retroactive nga lu part bi loo nekk di code ni si constitution. Parliament may make laws that have retroactive effect. Parliament can do that. So loolu is misleading. Yaa ngi wax ni Parliament cannot make a law to backdate the president's, you know, term. Ma ne ko it's misinformation. So léegi ñoom Samba, léegi su waxee affaire yi draft bi, in fact, I don't fully remember. I think it was not about the draft. Maybe it was about something. Because I don't think Samba will be bold enough to talk to me about the draft, about this new draft, when they are the people who have put the country to ransom. And because ñoom Samba dañu war a bàyyoon ñu dem at the committee or reconsideration stage. Man loolu laa nekk di wax ne, ma ne ko soo nekk na you want something to amend, bàyyi leen ñu dem ba that stage rather than killing it at second reading. Nangul, because they had a conspiracy. Dañu amoon meeting somewhere. I don't know which, they call them lawyers. I don't know what kind of lawyers are they, in fact. Those are the people who guided them. They went through this constitution. And they are, if you can look at their debate, they were all speaking one thing. You know, Kenyan constitution, blah, blah, blah. Sad. I know some of them regretted their action. Yeah, many.
Bu yàggu tamit si National Assembly bi, yaa ngi doon wax ne government bi dafa war a jël ay jéego pour protect national ID card si, sun ID card si. Yaa ngi doon wax ne dafa am ay foreigners yoo xam ne dañ dee bokk si sun election si. Ba pare wax nga ne am nga ay firnde yu bari pour support li nga xam ne moom nga claim. Ndax dëgga dëgga dafa am foreigners yu dee bokk si election si Central Badibu?
Waaw, waaw, I have a list. Benn tey suma list bi mu ngi fa. You know, ñoo xam ne they in fact cross border to come and vote. Understand? Because, you know, you have some, they reside, you know, ñu ngi dëkk si community bi. Understand? But ñoom yàgg nañ, ok, yàgg nañ fa ñu am documents yi. But worst of all, ñoo xam ne ñu ngi dëkka yeneen side, ñu ñëw sànni. Daf dee am. Soo waxee gars yi ñu ne la ñii waa doomi fii leen dañ dem foofu sëy. Waaw, mun na loolu, loolu mun na am, but soo nekk na loolu la government, xam nga loolu moo tax ma ne la, I once said in Pan-African Parliament, ma ne leen, you know, sun voters card, it has to be synchronized. If you vote in Senegal, it's not possible for you to vote in another country in Africa or ECOWAS region. We can do this. The world is advanced. Do you understand? We have to make sure that we bring sanity to our electoral process. We bring transparency and accountability. Soo nekk na man Souleymane Sakho, dama juddoo Gambia, ma am kayiti Gambia, ma dem Sénégal, ma nekk Sénégal, léegi ma am kayiti Sénégal, dama dee sànni foofu carte. Su carte sànni jotee Gambia, waruma sànni Gambia. I shouldn't. The system should in fact make alert. But are we sophisticated to that level? Loolu amaatul. So loolu moo tax this cross border voting bi commencé Karang, Karang, commencé Karang dem ba Basse, ba Wellingara, the borders is happening. Commencé ko fii Brikama, dem ba Kartong, Casamance, ñoom tamit ñu ngi duggee si boori foofu ñëw sànni. So it has been here for so long. I think it's high time we need to stop it. Depuis time yi Jawara, how whether you remember, you know, oppositions, they once complained. OJ mu ne Chinese yi sax suñu amee kayit mun nañ sànni carte. So you see?
Digga digga daw na yaram torop. Honorable Souleymane Sakho, the National Assembly member for Badibu Central. Fi mu nekk benn 1 minute rek moo ñu dese. Ma dal di la may 1 minute. Mun nga wax in Mandinka lépp loo bugg a wax. Su fekkee ne dafa am loo bugg a advice Gambian yi, wala dafa am loo bugg a advice the people of Central Badibu, wala sax su fekkee ne dafa am loo bugg a advice nguur gi, go ahead, mun nga koo wax in Mandinka pour suñu
déglukat yi. Ok, abaraka baake, m be Freedom Radio la, nte le Honorable Souleymane Sakho. M be meŋ fo la wo le mu ɲiŋ ti ko, moolu ye haaɲi tooɲaa la, moolu ye loo i la bankoo ye, i ye a je le, niŋ m maŋ loo n na bankoo ye, n na bankoo be tiɲaa la le. Anduŋ fo moolu ye haaɲi, i ye kuwolu je, kuwolu mennu ye a loŋ, i maŋ tara taama kaŋ kuu ke, bee ɲanta daŋ na kaŋ na le. Bari n kana a je ko bii tooɲaa be doolu la kara la, n na bo to moo wo maa, saama tooɲaa be doo tooɲeeroo ke, n ko m be wo le tooɲeeroo fo la.
Anduŋ ɲiŋ doo meŋ ye tooɲooroo ke kunuŋ, i maŋ soŋ wo taa ye fo. Wo te bankoo samba noo la. Anduŋ m be meŋ fo la wo le miŋ ti ko député buŋo to, niŋ moolu bi taa jee, ali moolu kisi kisi. Ali be kartoo fayi la moo ye. Because bii député buŋo kummaayaata Gambia la kuwolu bee to, n ka ɲiŋ constitution o meŋ fo teŋ. Hani Adama ye a bee tiɲaa, a be labaŋ na miŋ to, député buŋo to le. You understand? So, woto ali député wolu samba naŋ député buŋo to, mennu ye a loŋ, i be tara la ntolu le ye jee, i te tara la political party leader ye jee, wo te tara la mansakundaa meŋ be siiriŋ. I ɲanta le kayitoolu karaŋ kuu, i ye a jiibee muŋ ne be kayitoolu kono, aniŋ atolu lafita meŋ na wo ye taa. Aniŋ Gambia fanaŋ, it's high time Gambianolu ye a jiibee meŋ ka ke duniyaa kono. Gambianolu kana i faŋ bula, i ka a fo ko waati wo waati i be a fo la Ala, niŋ Ala laɲinita meŋ na, niŋ Ala tooɲaa, mu misilimoolu le laata Ala la laɲinoo le. Bari ɲiŋ bee Ala la laɲinoo, ɲiŋ bee te ke noo Ala la laɲinoo ti, anduŋ Ala te moo bondi naŋ santo meŋ na ntolu la Gambia dedaa. Anduŋ Ala ye a fo Alkuraanoo kono ko a te moolu daajikoolu, a te moolu faliŋ noo la fo niŋ i faŋo ye daajikoolu faliŋ. So woto bii ntolu ɲanta loo la ŋa n na bankoo dedaa. Gambia soolata maakoyiroo la, Gambia ye lonnaalu soto. Niŋ i taata international, niŋ i taata FAO, Gambianolu be jee. Niŋ i taata UN, Gambianolu be jee. Niŋ i taata dulaa to, muŋ ne ye a tinna Gambianolu te kafu la ɲoo ma ye bankoo dedaa? Bii fuwaariyaa be keeriŋ Gambia. Maanoo daa be jawuyaariŋ. You understand? Job security maŋ soto. You know, muŋ ne ye a tinna moo be tara political party doo to, i niŋ a maŋ tara political party kiliŋ, i ye a bayi dookuwo la ka a accuse? Wo ɲanta bo la le. Niŋ a maarii maŋ ali dookuu ke kuu, a bayi. Bari ka a fo ko a be party naŋ kamula taa, a maŋ tara nte la party to. What is that? Gambia should graduate from that, Alhaji Alieu. So, m be i tentu la, m be i jayi la, Alhaji Alieu, m be Freedom Radio tentu la. Because Freedom Radio historically, i ye feŋ ne kata ɲiŋ bankoo ye. Because waatoo itolu le ka Gambianolu kalamutandi, meŋ be keeriŋ, moo mutoolu, moo faalu, moo buutewolu, Freedom Radio ye kuu jamaa le bondi ɲiŋ bankoo kaŋ. So woto niŋ Freedom Radio be tenteŋ kaŋ koteke ka moolu kalamutandi, woto mu Ala tentoo le ti. M be ali tentu la, m be ali jayi la, m be duwaa la ali ye, m be Bura tentu la, Bura Diba, because ali taa koolaa ate le n connect fo n futa noo ite fanaŋ ma. Anduŋ i la moderation o ɲiŋ m be i tentu la, m be i jayi la, m be n na seefoo ɲiŋ, m be a danda la la, a ye taama aniŋ luwaa la. A kana moolu fije ka a je ko ntolu be ɲiŋ political party le to. Niŋ wo nte keloo ɲiŋ a te baŋ na, anduŋ luŋ wo luŋ m be keloo kuta kutayandi la. Wasalaam, ala baraka.
Mbokk yu tedda yi, kooku ngeen doon déglu mooy Honorable Sulayman Saho. Moom mooy di National Assembly member bu Badibu Central. Honorable Saho, ñu ngi lay gërëm di la santa si waxtu bi nga jël. Ñu ngi lay gërëm di la sant si lépp loo xam ne séddoo nga ko askan bi. Mbokk yu tedda yi, lu neex nag du doy, xanaa dañu koy dog rek dal di dem ba beneen yoon. Fii la waxtaan ji dal di em. Fi mu ne du def lu dul dal di ëmbal lépp loo xam ne Honorable Sulayman Saho waxtaanee na ko, dal di leen ko jébal, dal di bàyyi waxtaan ji mu dal di continuer si seeni xel. Yéen Gambien yi, yéen yéenay àttekat yi nga xam ne yéenay àtte lépp loo xam ne Honorable Sulayman Saho waxtaanee na ko fii. Di leen ñaanal wér gu yaram gu mut sekk ak jàmm ju mut sekk, te yal na yërmandeb Yàlla continuer wàcca si ndem si Yàlla Pa Nderry Mbai ba illaa yawmi diin. Seeni mbokka Salieu Njie. Salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.